الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu yeggalee fi ñu yemoon ci saar wi di suuratul Maida, fi Borom bi tabaraka wa taala di waxee ni: yasaluunaka maada uxilla lahum. Borom bi tabaraka wa taala, ginnaaw bi mu leeralee yonent Yàlla bi ak jullit ñi yi nga xamante ne ay bàyyuma la yoo xam ne dafa xaraam pour jullit bi lekk ko, moo xam dañ koo rendi, moo xam rendi wuñu ko. Ginnaaw bi mu leeralee bàyyuma yooyu nga xam ne dafa araama lekk, mu wax yonent Yàlla bi ne ko nag, boo leen leeralee loolu ba noppi, danañ la laaj ne la: waaw, lan moo dagan ci nun nag? Lekk yi nga xam ne dagan na ci nun yan la? Moo xam lekk yooyu bàyyuma yi nga xamante ne dagan naa jëfandikoo yan la, ak it yeneen lekk yi nga xamante ne du sax bàyyuma yoo xam ne dañ koy rey, lu mel ne pepp yi, lu mel ne xeeti légumes yi, lu mel ne mboolem lu nit di jëfandikoo rek ci lekk, lan moo ci dagan? Yàlla ne ko: yasaluunaka, yow ki Yàlla yónni, yasaluunaka, gaa ñi danañ la laaj, ginnaaw bi nga leen xamalee bàyyuma yi nga xam ne daganu la lekk, danañ la laaj: maada uxilla lahum, ana lan lees la daganal ngir ñoom, lan lañ leen daganalal ngir ñu mën koo lekk, danañ la ko laaj. Buñ la ko laajee, qul, ni leen: uxilla lakum altayibaat, Yàlla daganalal na leen ngeen lekk lépp loo xam ne lu teey la, lépp loo xam ne lu teey la. Lii ci tënki Alquran la bokk, di wax wax ju gàtt mu lamboo maanaam mu yaatu, ndax yi nga xam ne ñoo teey dafa bari. Lépp loo xamante ne lu teey la rek ci wàllu xeetu lekk ak naan, Yàlla daganal na ko. Foofa da nga fay déggee ne lépp loo xamante ne du lu teey, lu salte la wala luy lor doomu aadama la, xamal ne loola Yàlla araamal na ko. Kon ab tënk la bu rëy, moo tax Yàlla wax fële ca weneen saar ne: wa uxilla lahum altayibat wa xurrima alayhim alxabaif. Daganalees na yu teey yi ñeel leen, waaye nag araamalees na lépp loo xamante ne lu salte la, luy lore la, lu bon la ci xeetu lekk ak naan. Fii mbokk yi dañ fiy déggee ni Alquran du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxi Yàlla la. Bu doon waxi boppam la moom yonent alayhi salaatu wasalaam, du fi nekk naan yasalunaka, danañ la laaj. Déedéet, moom la Yàllay waxal naan ko yasalunaka. Ana kan mooy wax sa waxi bopp naan yasalunaka? Waaye bu ko waxee ba pare, daal di koy dicté li mu war a tontu moom yonent. Yàlla ne ko danañ la laaj, buñ la laajee lii ngay tontu. Ne ko qul uxilla lahum tayibaat. Ne ko bu boobaa buñ la laajee loola, waxal ne lii moo dagan, lii moo araam. Loola mooy wane ne kon waxi Yàlla la, moom day jottali. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran du ay waxam, waaye nag waxi Yàlla la jum wàccee ci moom, mu di ñu ko jottali. Borom bi tabaraka wa taala teg ca, gannaaw ba mu ñu xamalee ab tënk ci yi nga xamante ne dafa dagan ak yi nga xamante ne ñu cay déggee ne yi araam yee la, mooy yu teey yi ci xeetu lekk ak naan dagan na, yi nga xam ne teeyut nag ci xeetu lekk ak naan, yooyu dafa xaraam. Ginnaaw gi mu ñuy xamal li nga xamante ne dafay jokkaloo ak yu araam yam doon wax ca laaye ja jiitu, ndax laaye ja jiitu xamal nañu ne lépp loo xamante ne rendi wuñ ko, dee su ko lekk, dafa xaraam ci xeetu bàyyuma yi. Mu ñuy xamal fii ci laaye ji nag am lu muy settee ca matale ga nekkoon foofee. Mu ñuy xamal ne am na yoo xam ne rendi wuñ ko naam, waaye nag day dagan. Yooya mu bokk ci yim ñuy limal mooy lii. Moo tax mu ne: wa ma allamtum min aljawaarixi mukallibiina tuallimuunahunna mimma allamakum Allah. Yàlla nee na bokk na ci yi Yàlla daganal ñu man koo lekk, doonte rendi wuñ ko ci xeetu bàyyuma yi, mooy bàyyuma yi nga xam ne da ngeen a tàggat.
Lu mel ne xaj wala lu mel ne segg wala lu mel ne li ñuy wax saqr, xaw ma nu ñu koy waxee ci mooy picc yooyu di rëbb, nga xam ne da nga koy tàggat, loo bëgg a rëbb day, bu doon ak lëg day daw, day naaw ba ni ko ceex ñëw andil la. Maanaam bépp xeetu bàyyuma boo xam ne dañ koo tàggat ngir muy rëbb di jàpp di la andil, Yàlla nee na buñ tàggatee bàyyuma boobu, bu rëbbee andil la, boo koy yebal nga tudd turu Yàlla, bu rëbbee andil la sañ nga koo lekk. Bu rëbbee andil la sañ nga koo lekk. Waaye foofu am na ay tomb yu mat a bàyyi xel. Bi ci jëkk mooy li borom bi tabaraka wa taala wax ne wa ma allamtum min aljawaarixi, mooy lu mel ne xaj wala lu mel ne picc muy rëbb wala beneen xeetu bàyyuma booy jëfandikoo mu lay jàppal ngir indil la ci rëbb mi, faw mu nekk bàyyuma boo xam ne dañ koy tàggat. Bu dee xaj bi la, xaj moo fi gën a siiw ci rëbb fii, faw mu nekk xaj boo xam ne da nga koy tàggat cim rëbb, xamal ko lan nan lay rëbbee, boo ko digalee mu def, boo ko teree mu bàyyi, te bu jàppee du lekk, bu jàppee du ko lekk wala si yow, waaye bu jàppee da la koy indil. Kooku tàggat nañ ko. Kon wa ma allamtum, maanaam tàggat li nga xam ne mooy xaj buy rëbb, mi ngi tënku ci ñetti mbir. Bi ci jëkk mooy nga tàggat ko ba boo ko yabalee mu nangoo dem. Waaye bu dee dawkat boo xam ne boo ko yabalee du nangoo dem, kooku dese naa tàggatu, kooku bu la jàppalee doo lekk. Ñaareel bi ci tàggat gi mooy boo ko nee bàyyil mu bàyyi, boo ko xàjje woon ne ko bàyyil mu bàyyi, bu doon dàq sax boo ne ko bàyyil mu bàyyi, kooku tàggatu na, kooku bu la jàppalee mën ngaa lekk. Kon ñaareel bi mooy boo ko teree day bàyyi, boo ko xàjjee mu bàyyi. Ñetteel bi mooy bu ko jàppee du ko lekk, waaye da la koy indil. Bu jàppee rëbb mi da koy ŋànk ñëw indil la, waaye du ko lekk. Kooku ñett yi bu dajee ci bàyyuma bi nga xam ne moom ngay jëfandikoo ngir rëbb, xamal ne kooku tàggatu na, bu la jàppalee sañ ngaa lekk. Waaye am na charte boo xam ne Yàlla dana ko tudd ci jeexitu laaye ji, mooy boo koy yebal da ngay tudd turu Yàlla. Waaw, moo tax Yàlla ci jeexitu laaye gi mu ne wadkuru smallahi alayhi, na ngeen tudd turu Yàlla bu ngeen koy yebal. Xoolal, kon faw nga tudd turu Yàlla bi nga naan ko dawal, bi nga koy yebal ba ngir mu dem dàq rëbb ma, da ngay tudd turu Yàlla ne bismillah. Bu ko defee nga xam ne moom daanaka tàggatu na ci sax, boo tuddee turu Yàlla rek day daal di fëx, xam ne yebal nga ko, mu daal di daw dem. Bu jàppee andil la, bu boobaa ñaari mbir: benn, lim jàpp andil la fekk nga mu bakkanam rot, maanaam dee na ngir xëy na ni mu ko gaañe, ni mu ko gajje wala ni mu ko xoje. Bu ñëwee fekk nga mu dee, bu boobaa sañ nga koo jëfandikoo, ndax tudd nga turu Yàlla ba muy dem te moom tàggat nga ko. Te loolu ñaari charte yooyu la laaye ji indi. Bu fekkente ne nag bi mu ko indee mi ngi dund ba léegi, lott na waaye deewagul, bu boobaa nag da nga koy rendi bala nga ko lekk moom. Boo ko bàyyee noonu mu lotte ba mu dee te rendi woo ko, te mënoon nga ko rendi, bu boobaa médd na, ndax fekk indil na la ko fekk mi ngi dund, bu boobaa da nga koy rey. Kon loolu moo aju ci dawkat wala beneen xeetu bàyyuma boo xam ne nit ki da koy yebal ngir muy rëbb, faaw mu nekk loo xam ne dañ koy tàggat, te tàggat ci ñett yooyu lay amee: boo ko digalee, boo ko yebalee mu dem, boo ko xàjjee mu bàyyi, waaye bu ko jàppee du ko lekk. Te bi nga koy yebal nag tudd nga turu Yàlla. Yii moom bu dajee rek, bu jàppee indil la sañ ngaa lekk, donte fekk na mu faatu. Mbokk yi, fii tim dañ fi jariñoo ci njariñal xam-xam, maanaam ku xam yemul ak ku xamut. Moo tax bàyyuma bi nga xam ne maanaam benn dawkat a ngi nii, kii yor na ab xajam, kee yor ab xaj, kii tàggat na bosam ba nga xam ne bu ko yebalee mu dem, bu ko teree mu bàyyi, bu ko jàppee, bu ko jàppalee du ko lekk. Waaye keneen ki deful noonu. Ñu ne lu xaj bi jàpp cim rëbb dagan naa lekk, ndax dañ koo tàggat, dañ koo xamal, am na lu mu xam. Waaye xaj bee ñu tàggatul bu jàppee daganu la lekk, te ku ci ne daa jàpp. Lan moo leen wutale? Xam-xam ba. Bi xaj bi am na xam-xam, maanaam tàggat nañ ko ba mu xam li mu war a def, waaye bee kenn tàggatu ko. Loolu mooy wane ne kon xam-xam lu am solo la, ba ci bàyyuma yi sax dañuy wuute ci la ñuy jàpp ci xeetum rëbb, ndax ba am xam-xam bokkul ak ba amul xam-xam, maanaam ba ñu tàggat bokkul ak ba ñu tàggatul. Loolu day wane njariñal xam-xam. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ni: qul hal yastawi alladina yaclamuuna Walladina laa yaalamuun. Waxal gaa ñi ni leen ndax ñi xam danañ yem ak ñi xamut? Déedéet, duñu xam ba ci bàyyi ma yi sax. Beneen bi li borom bi tabaraka wa taala wax ne minal jawaarixi, minal jawaarixi, loolu am na borom xam-xam yu ci sukkandiku ni xaj bi bu fekkente ne da nga koo yebal ngir mu lay rëbbal, bu demee jàpp, bokk na ci lii tax nga mën a lekk li mu jàpp mooy mu gajji ko ba deret ji génn, ndax moom ay sell la yor yoo xam ne bu ko ci jàppee faw da koy dagg. Moo tax ñu tudde ko aljawaarix. Aljawaarix mooy bàyyuma yi nga xamante ne dañoo am ay sell wala ay Sàll yoo xamante ne dañ koy rëbbe. Yii am yi sell mooy yi nga xamante ne dañuy daw, lu mel ne xaj, lu mel ne segg wala lu ko nuru. Boo ko tàggatee yooyu dañuy am ay sell. Sell yooyu ñuy am moo tax moom la ñuy gajje li nga xamante ne moom la ñuy jàpp, mooy rëbb mi ñuy jàpp. Ba buñ ko jàppee da ngay gis ne saa yuñ ko jàppee deret ji day génn ndax seen sell yu ñaw yooyu. Wala ñu am ay Sàll. Sàll nag li koy am mooy picc yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu rëbb, moo xam am tan la, moo xam li nga xamante ne moom lañ tuddee saqr. Saqr nag laa xamul lu ñu koy waxee ci wolof moom, waaye nasr moom mooy tan. Bu fekkente ne da nga koo tàggat ba nga xamante ne day dem di jàppi li nga xamante ne mooy rëbb, sàllam wu ñaw woowu ak weyam yooyu nga xam ne maanaam moom it day ñaw lool, yooyu moom lay jëfandikoo moom mii naaw ba nga xamante ne day gajji li nga xamante ne moom lay jàpp ci xeetu rëbb. Bu ko defee deret jay génn. Moo tax boroom xam-xam yi am na ci ñu ci boole ne faw mu gajji ko ba deret ja génn ngir ñu mën koo lekk, ndax baat boobu mu jëfandikoo minal jawaari. Borom bi tabaraka wa taala ne tuallimunahunna mimma allamakumullah. Nee na ngeen xamal bàyyuma yooyu ngeen di jëfandikoo bu ngeen di rëbb, moo xam xaj la, moo xam leneen la, ngeen xamal leen li leen Yàlla xamal. Mooy lan? Mooy ñu xam lan la ñu war a jàpp ak buñ ko jàppee nan la ñuy def ak moom, mooy ñu andil la ko nga xamante ne duñ ko lekk. Moo tax nit ki bu yebalee ab xajam mu jàppal ko ak lëg, laata mu koy andil lëg gi mu am lum ca lekk, boroom xam-xam yi nee na daganul nga lekk lëg googu. Lu tax? Mu ne ndax xamoo ndax boppam la jàppal wala yow la jàppal. Boo demee ba mu jàpp yow, maanaam bu doon yow la jàppal dana la ko andil te du ca lekk. Bu dee boppam la jàppal nag moom mën na caa jëfandiku. Kon bu ca jëfandikoo kon mën naa am boppam la jàppal, kon bul lekk. Moo tax Yàlla ni fa kulu mimma amsakna aleykum, ci kanam tuuti moom la ca teg, fa kulu mimma amsakna aleykum, na ngeen lekk ci li leen bàyyuma yooyu jàppal. Nan ngay xamee ne yow la jàppal wala boppam la jàppal? Mooy bu ca jëfandikuwul. Bu ko jàppee andil la, yow la jàppal. Bu ko jàppee nag am lu mu ca lekk, wala nga ñëw fekk ko fa mu ko jàppee, yaa ñëw ba fekk ko mu cay lekk, bu boobaa bul jëfandiku, boppam la jàppal. Daganul nga jëfandikoo ko yow mi ko yebaloon, doonte tuddoon nga turu Yàlla, waaye jàppalu la, ndax charte bi moo ca manqué. Fa kulu mimma amsakna aleykum. Yàlla nee na bokk na ci lii tax ngeen man koo lekk mooy mu jàppal leen ko. Bu jàppee toog di lekk nag, wala mu lekk laata mu lay andil, bu boobaa andilu la, jàppalu la, boppam la jàppal, boppam la jàppal. Boroom xam-xam yi am na ci ñu sukkandiku ci laaye ji ne xaj boo xamante ne dafay rëbb dagan naa jaay, dagan naa jënd. Ndax léeg-léeg yow mi ko soxla pour di ci rëbb doo ko mën a am lu dul ne da nga koo jënd. Te comme que Yàlla daganal na rëbb mi ñuy lekk bu ko xaj bu ñu tàggat jàppee, te amoo xaj boobu, te mën naa am boo koy wut faaw nga jënd ko, kon bu boobaa njënd ma day nekk lu dagan. Boroom xam-xam yooyu foofu la ñu sukkandiku, muy sukkandikukaay bu dëgër nag, ndax ci cosaan ab xaj daganu la jaay, daganu la jënd, loolu mooy cosaan li. Waaye nag bu dee xaj boo xamante ne nag day rëbb, bu boobaa ci laaye ji lañ sukkandiku ne boobu moom day génn ca araam gañ ko araama jaay ak jënd. Naka noonu ñu ne ak xaj boo xamante ne dafay garde, xaj boo xamante ne dafay garde, moo xam tool lay garde, moo xam bérébu liggéeyukaay, moo xam kër, ñu ne kon xaj boobu it da ciy génn, ndax ñëw na ci xadis bu wér ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ndigal pour yar xaj bu mel noonu. Comme que joxe na ci ndigal, te man bu ma ko bëggoon mën naa am du ma ko mën a am lu dul ne dama koo jënd, ñu ne kon dagan naa jënd. Day génn ci cosaanal araam gu ñu araama jaay xaj ak di ko jënd. Naka noonu xaj boo xamante ne dafay sàmm, Tey boobu maanaam xeet la ci xeetu garde, ndax xaj bi nga xam ne day ànd ak sàmm bi di sàmm, day garde wala jur ga ba till yi duñ dal ca kaw jur googee. Kon loolu moo aju ci yooyu nga xamante ne boroom xam-xam yi dañ koo déggee ci laaye ji. Moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ci ne fa kulu, lekk leen, mimma amsakna aleykum, liñ leen jàppal, liñ leen jàppal. Bu fekkee ne nag boppam la jàppal, nan nga koy xamee? Mooy mu lekk ca wala mu lekk ko, bu boobaa doo ko lekk. Waaye nag boo koy yebal, Yàlla nee na wadkuru smallahi alayhi, na nga tudd turu Yàlla ca bàyyi ma joojee nga xam ne moom nga yebal ngir mu jàppal la am rëbb. Na nga tudd turu Yàlla boo koy yebal. Kon loolee dafa bokk ci charte yi tax lam la jàppal dagana lekk, mooy tudd ga ngay tudd turu Yàlla boo koy yebal. Boo ko yebalee ba mu fëx, nga fàttaliku ne tuddoo turu Yàlla, bala koo jàpp nga daal di tudd turu Yàlla, bu boobaa loola dana doy. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ni wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ci it li nga xamante ne moo dagana lekk ngeen yem ca, bàyyi fa la nga xam ne daganu la lekk. Rëbb mi loo ko bëgg bëgg bëgg, su fekkente ne charte yii mu tudd benn manqué na ci, mooy tuddoo turu Yàlla ba nga koy yebal, wala ba mu ko jàppee jàppalu la, boppam la jàppal, ma nga cay lekk, wala bàyyuma gi nga jëfandikoo ngir di ko rëbbee nekkul bàyyuma bu ñu tàggat mu jàpp, donte dalaa andil waaye kenn tàggatu ko, nga xam ne dalaa andil rek par hasard, kooku bu boobaa daganu la lekk. Na ngeen ragal Yàlla ba sàmmonteeg kon atte yooyu, ndax inna Allaha, naka Yàlla, sariul xisaabi, ku gaaw ak réglé la, ku gaaw ak réglé la, ndax Yàlla moom dara da ko wumpul, dara da ko wumpul. Yàlla ñi tooñ ñëpp, ñi jàdd yoon ñëpp xam na leen, ña ne ca yoon wa ñëpp xam na leen, dara wump ko. Kon kooku ak régleem du yàgg, ndax dara wump ko. Ki nga xamante ne mooy sonn di enquête, attekat bi nga xamante ne mooy sonn di enquête, lu ne mu dugg ca, te léeg-léeg mu enquête ba bàyyi du am lu ko leer, kooku mooy ki nga xamante ne daa am lu ko wump ci ki nga xamante ne moom lay atte. Mais ki nga xamante ne moom dara wump la ci moom, kooku atte ga ak réglé ga du yeex. Kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni al yawma, tey, uxilla lakum tayibaat, dagana lees na ñeel leen yi nga xamante ne dañoo teey. Loolu day feddali laaye ji nga xamante ne moo jiitu léegi, ngir nit ki gën a sant boroomam subhanahu wa taala, waaye mu sàkku yooyu nga xamante ne moom la Yàlla daganal muy yu teey, te bàyyi fa ya ca des, te bàyyi fa ya ca des. Ndax bokk na ci li nga xamante ne mooy tax bu nit ki ñaanee Yàlla nangu ko, mooy mu sax ci di lekk lu teey, mu sax ci di lekk lu teey. Lu teey nag day firi ñaari mbir. Lekk lu teey mooy lekk lu dagan, mooy bu lekk loo xamante ne dafa xaraam, maanaam alal joo xam ne da nga koo fàggu fàggu win wu xaraam, lépp loo ci jëfandikoo loola du lu teey. Donte da ngaa jënd lu dagan jëfandikoo ko, li nga lekk dagan naa lekk, waaye nag li nga ko jëndee ngir lekk ko loola du lu teey, du lu dagan, loola du lu teey. Lekk lu teey it dafay dellu ci li ngay lekk doon loo xamante ne lu Yàlla daganal la, ci xeetu bàyyuma yi ak xeetu yeneen lekk yépp, naka noonu xeetu naan yi. Kon ñaar yooyu nga xam ne mooy ñaar yu teey yépp, nit ki da ko war a bàyyi xel. Moo tax yonent bi nee na woon koo xamante ne day tàllal ay loxoom Yàlla naan yow sunu boroom, yow sunu boroom may ma, nee na te la muy lekk dafa xaraam, la mu sol dafa xaraam, fa muy fanaan dafa xaraam, mu ne kooku fan la Yàlla di nangoo ak ñaanam? Kon bokk na ci liy tax Yàlla nangu sax ñaan mooy del lekk lu teey, mooy del lekk lu dagan ci alal ji ngay fàggu di ko jënde, waaye del lekk lu dagan ci alal ji nga fàggu fàggu win wu lew, boo cay jënd, jënd ca loo xam ne lu dagan a lekk la, mooy li nga xam ne moom la laaye yi di indi. Mu ne tey daganalees na yu teey yi ñeel leen ngir ngeen sant Yàlla, waaye ngir ngeen yem ca bàyyi fa ca des. Mu teg ca ni wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Mu ne bàyyuma yi nga xam ne waa ahlul kitaab dañ koo rendi, nee na dagan na ñeel leen jullit ñi. Maanaam waa ahlul kitaab muy juif yi ak chrétiens yi, bu ñu rendee nun jullit dagan na nu lekk ko. Ndax lan? Ndax ñoom seen diine ni nga xamante ne loolu la jàngale ci rendi, mooy bu ñuy rendi dañuy tudd Yàlla, duñu rendi leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Comme que seen diine ñoom da leen a digal, diine yépp, diine yonent yépp dañoo digle ngir Ñu rendi ngir Yàlla ci turu Yàlla. Kon ñoom bu ñu rendee ngir Yàlla ci turu Yàlla, dagan na ñun jullit ñu lekk ko. Dagan na ñun jullit ñu lekk ko. Fii nag taam mooy xeetu ñam. Lu tax boroom xam-xam yi firee ko yi waa ahlul kitaab rendi? Ndax yi nga xamante ne ay ñam la yoo xam ne duñ ko rendi, lu mel ne ceeb, lu mel ne dugub ak yu ko nuru, loolu waa ahlul kitaab ak yeneen yéefar yi ñoo ci bokk yam. Ab yéefar bu bayoon ceeb ñëw jaay ñu ko, dagan na ñu jël ko lekk, donte bokkul ci waa ahlul kitaab. Bu doon dafa bay xaal ñëw jaay ñu ko, dagan na ñu jëfandikoo ko. Ak mbol yeneen xeeti lekk yi nga xam ne dañ koy bay yépp, buñ ko jaay, buñ ñu ko jaayee mën nañ ko lekk. Kon loolu aw ñam woowa nga xamante ne du lu ñuy rendi, loolu bokkul ak li nga xamante ne moom la Yàlla wax ci laay ji. Ndax boroom xam-xam yépp bokk nañ d'accord ni ñamu yéefar yi nga xam ne bokkuñu ci ahlul kitaab, lu mel ne ceeb, lu mel ne dugub, buñ ko bayee ñëw jaay ñu ko, dagan nañu lekk ko. Kon loolu taxul laaye ji jóg. Kon laaye ji li ko tax a jóg mooy li nga xam ne dañ koy rendi, ñi dul jullit dañ koy rendi. Bu dee waa ahlul kitaab la, dagan na ñun ñu lekk ko. Ndax lan? Ndax diine yonent yépp bokk nañ dëppoo ci ne ñoom du ñu rendi, du ñu rendil keneen ku dul Yàlla, te lu ñuy rendi ci turu Yàlla lañ koy rendi. Kon ñoom bu ñu rendee dagan na ñun ñu lekk ko. Ndax la tax la ñuy rendi ñun di dagan nekk na ñoom ca la ñuy rendi, mooy tudd turu Yàlla ak rendi ko ngir Yàlla. Ndax wa ma uhilla bihi li gayrillah wéy na ci laaye ju ñu weesu ne lépp lu ñu rendil lu dul Yàlla, bu boobaa daganu la lekk. Te ñoom dañuy rendi rendil Yàlla, dañuy rendi ngir Yàlla, waaye dañ cey tudd turu Yàlla. Moo tax Yàlla ni waa ahlul kitaab seen bàyyuma yi ñuy rendi te mu dagana lekk, loolu ab charte la bu wér, te mu dagana lekk. Ndax waa ahlul kitaab tey da ñu bari ci ñoom dañuy lekk li nga xamante ne mooy mbaamu xuux, te alquran araamal na ko ci laaye ji nga xamante ne moom lañ génn ca jataay bële weesu. Kon bu fekkente ne dañoo rendi loo xamante ne daganu la lekk, loolu moom même bu doon ab jullite ko rendi daganu la lekk. Kon loolu waa ahlul kitaab ak jullit ñi ñoo ci bokk yem. Kon bu dee rendi nañ ñoom lu dagana lekk, bu boobaa loolee dagan na ci ñun jullit ñi. Yàlla teg ci ne wa taamukum, yéen seen bàyyuma yi ngeen di rendi yéen jullit ñi itam, xillun lahum, dagan na ñeel leen ñoom waa ahlul kitaab. Ndax lan? Ndax yonent yépp ñoo bokk dëppoo ci ne Yàlla dañuy rendil, te bu ñuy rendi dañuy tudd turu Yàlla. Kon loolu amul wuute seen diggante. Lii nag mbokk yi tekkiwul ne ñoom seen diine dafa walaabal ba léegi, déedéet. Dafa am rek lu ñuy jëfe ñoom ci seen diine loo xamante ne suñ diine da cee sax, mooy rendi ngir Yàlla, di tudd turu Yàlla. Loolu moo tax la ñuy rendi dagan ci nun. Waaye loolu nag tekkiwul ne ñoom seen diine Yàlla reconnaître na ko ba gannaaw bi Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ca lam cay wax ba noppi, mooy ku dégg ne Yàlla yónni na ko te gëmoo ko, ci juif yi ak ci chrétiens yi, boo dee sawara nga jëm. Yàlla ne wal muxsanaatu min al muminaati, Yàlla nee na daganalees na ñeel leen it al muxsanaatu, mooy jigéen ñi nga xam ne ay gor lañ yoo xam ne yu sangewu lañ ci njaalo. Dagan nañ, dagan nañ, dagan na ngeen denc leen ay soxna. Kon góor goo xam ne as gor la, dagan na mu takk jigéen ju gëm Yàlla soo xam ne as gor la, waaye ba pare sori lool njaalo. Kon jigéen joo xamante ne as gor la waaye day njaalo, yow góor gi nga xamante ne as gor la, bu ko takk. Waaw, bu ko takk. Gannaaw xam nga ni ab njaalokat la, yow góor gi doonte moom as gor la waaye nekkul afifa, ndax muhsana mooy koo xamante ne dafa sangewu, mooy dafa set wecc ci njaalo. Kon yow mi nga xam ne góor nga gu gëm Yàlla, set wecc ci njaalo, dana ñëw ci góor ñi ci jeexitalu laaya ji ne góor guy takkit dafa war a nekk koo xam ne dafa set wecc ci njaalo. Kon yow góor gi set ci njaalo, booy takk demal takk jigéen joo xam ne as gor la ju set wecc ci njaalo. Waaye bu fekkente ne as gor la soo xamante ne day njaalo, demal seeti keneen, bul takk kooku. Lii alquran a ko wax, laaye jaa ngi nii. Moo tax Yàlla wax fële ci suuratu Nuur ne azzaani laa yankixu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw mushrik. Yàlla nee na góor goo xam ne day njaalo, jigéeni njaalokat rek lay takk. Waaye jigéen joo xamante ne day njaalo, góor guy njaalo rek moo koy takk, mu jeex. Waaye góor gi nga xam ne dafa sangewu, buy takk jigéen ju gëm Yàlla, as gor su sangewu, sori lool njaalo lay takk.
Loolu la Alquran wax. Yàlla nee na dagan na almuxsanaatu min almuminaat, dagan na ngeen takk jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, nekk ay gor, nekk ay gor, waaye sangewu sori lool njaalo. Wal muxsanaatu, dagan na it ngeen takk ñi nga xam ne dañoo sangewu sori lool njaalo, min alladina utul kitaaba, ci ñi nga xamante ne ci juif yi wala ci chrétiens yi. Yàlla góor yi jullit ñi lay waxal de. Nee na dagan na nga takk jigéen joo xam ne juif la wala chrétien la, du jullit waaye ci ahlul kitaab la bokk, juif la wala chrétien, su fekkente ne sori na njaalo, su fekkente ne sori na njaalo. Loolu nag moo jafe tey, loolu moom moo jafe tey lool. Waaw, boo ko takkee te nanguwut a tuub, bu boobaa sëy ba mën naa continuer, sëy ba mën naa continuer. Bu ko defee doom ya nga mën leen a yar ci lislaam, doom ya nga mën leen a yar ci lislaam. Waaye moom it comme que góor moo am kilifteef ci jigéen, bu boobaa mën naa jeexital ci moom ba mujj mu dugg ci lislaam, ba mujj mu dugg ci lislaam. Loolu moo gën a yomb jigéen ji di xëcc góor gi ci diine, ci jeneen diine. Moo tax bokk na ci xikma yi tax Yàlla daganal loolu mooy lu mel noonu, mooy am ci ñoom ñoo xamante ne dañuy ñëw dund ak jullit bi, seen njaboot benn jullit bi dana ko yar ci lislaam, ñaar jullit bi moo am kilifteef ci moom, nga xamante ne mu xëcc ko mu ñëw ci diine lislaam dafay yomb. Bu ko defee it limu ña nga xamante ne ñooy waa ahlul kitaab ña nga leen di wàññi, ña nga leen di wàññi. Waaye nag li ci gën a ëppati solo mooy jullit bi mën na koo wan ay jikko ak li nga xamante ne mooy rafetaayu taaru lislaam, ba nga xamante ne pour mu convaincre ko ngir mu tuub day nekk lu yomb lool, day nekk lu yomb lool. Kon charte baa ngi noonu, faw jigéen ji nga xamante ne moom ngay takk mu nekk gor. Ñaareel bi, ndax bu dee ab jullit bu gëm Yàlla lañ naan la faaw mu nekk ab as gor ngir nga mën koo takk yow góor gi nga xam ne as gor nga. Kon ki nga xam ne moo nekk ci ahlul kitaab it faaw mu nekk as gor. Ñaar benn. Ñaareel bi mooy faaw mu nekk ku sori njaalo, du njaalo. Waaye ñetteel bi faaw mu bokk ci waa ahlul kitaab. Kon ñett yi faaw mu am: as gor, sori njaalo, nekk ab jullit wala mu nekk ahlul kitaab. Lu mel ni yii bu dajee, yow jullit bu góor bi sañ ngaa takk soxna soosu, sañ ngaa takk soxna soosu. Am na wuute gu rëy boo xamante ne am na ci boroom xam-xam yi, ndax loolu dafay continuer ndeet, ndax waa ahlul kitaab am na ci ñoo xam ne dañuy bokkaale Yàlla. Loolu beneen mbir la. Waaye charte yi nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala lim ci laaye ji mooy kon na nekk as gor. Kon ab jullit dagganul mu takk jullit bu jigéen boo xam ne ab jaam la, lu dul ñaari charte daje wala ñeenti charte. Tuddoon nañ ko ca suratu nisa: wa man lam yastati minkum tawlan an yankixa almuxsanati almuminati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almuminat. Ba laaye ja ba mu yegg fa muy waxee naan dalika liman xashiya al anata minkum. Waaw, koo xamante ne amoo loo takkee as gor, sañ ngaa takk jaam bu jigéen boo xamante ne ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la. Kon benn charte bu njëkk bi mooy amoo loo takkee as gor. Ca bu mujj ba mooy koo xam ne dafa ragal ne it bu takkul soxna danañ tabbi ci njaalo. Bu boobaa dagan na mu takk ab jaam bu jigéen boo xamante ne bu gëm Yàlla la. Naka noonu daganul mu takk ku bokk ci ahlul kitaab koo xam ne ab jaam bu jigéen la. Ndax bu dee jullit bi daganul nga takk ko fekk ab jaam la, ahlul kitaab moom daganul nga takk ko. Waaye bu dee jullit bi la, man nga koo takk ci ay charte. Waaye bu dee waa ahlul kitaab la moom, ka ca nekk ab jaam, ab jullit daganul mu takk ko mutlaqan. Ndax Yàlla lam tënk fële ca laaye ja, min fatayaatikumul mu'minaat la wax, ci seen jaam yu jigéen yi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla. Boo ragalee njaalo te amoo loo takke asgor, dagan na nga takk ko. Kon bu gëmul Yàlla, bokk ci waa ahlul kitaab, kooku moom bu boobaa daganul nga takk ko mutlaqan. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni ida aataytumuhunna ujurahunna, su fekkente ne jox ngeen leen seeni can. Ida aataytumuhunna, nee na dagan na ngeen takk as gor su gëm Yàlla su sori njaalo, wala ku bokk ci ahlul kitaab ku gëm koo xamante ne dafa sori njaalo nekk as gor, dagan na ngeen takk ko.
Bokk na ci charte lii tax mu dagan, mu ne ida aataytumuhunna ujurahunna, su fekkente ne jox ngeen leen seeni can, jox ngeen leen seeni can ñoom jigéen ñooñee ngeen bëgg a takk, moo xam jullit bu gëm Yàlla bu sori njaalo ga la, wala ka bokk ci ahlul kitaab ku sori njaalo la, nekk as gor. Ida aataytumuhunna ujurahunna, su fekkente ne jox ngeen leen seeni can. Lii nag mbokki jullit yi day wane ni can gi nga xam ne boroom kër bi mi ngi koy jox soxnaam, can googu soxna si moo ko moom, soxna si ci boppam moo ko moom. Ñu baree bari nag bu fekkente ne ñi ngi maye seen doom, can ga nga xamante ne moom la kay takk seen doom di joxe, dañ koy jël def ca seeni poche wala ñu faje ko seeni soxla. Déedéet, soxna si moo ko moom. Lépp lu ca nit di def na ko def ci ndigalam moom soxna si. Su fekkente ne ku xàmmee la, koo xamante ne xam na nu ñuy jëfandikoo alal, loo cay def rek na doon ci ndigalam. Rawatina soxna yi, macha allah, ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, bu ñuy maye seen doom, la ñuy jox seen doom yépp dañ koy jël daal di koy jënde seeni teraanga, séddale ko ñañ koy séddale. Jënd ay teraanga séddale, loolu lu baax la. Waaye nag boo koy def, xamalal ki nga xamante ne moom moom alal ji ne ko ah, lii kat ci sa alal la bokk, rafet na ñu def ci nangam ak nangam ak nangam, mu ne ah waaw kay, loolu kay rafet na, nañ ko defee noonu. Kon bu boobaa joxe na ndigal ngir ñu jëfandikoo alalam ca noonee nga xam ne lu rafet la, lu dagan la. Waaye su fekkente ne joxe wu ca ndigal, bu boobaa nañ ko bàyyi mu jëfandikoo alalam ca na nga xamante ne noonee la ko bëggee. Kon luñ cay def lu nekk na nekk loo xamante ne ci ndigalam la, ndax fii Yàlla da leen a moomale li nga xamante ne mooy can gi, Yàlla da leen koo moomale. Beneen bi itam muy lu jar a xam, ñu baree bari dañuy teqale ak can akuk may, ak can akuk may. Ñu ne ah, li nga xamante ne kat moom la waa ji joxe, maanaam bi ñuy waaj a takk laata ñuy dem ca jàkka ja, loolee nga xamante ne moom la joxe, ñëw na ñu ne joxe na 1 million, ñu ne ah, moom de may na soxnaam 1 million. Ñu ne can gi nag mooy la nga xam ne moom la ñuy joxe ca jàkka ja, ñeent ak tranche. Déedéet, lépp loo xamante ne moom la waa ji di jël ngir bëgg gi mu bëgg a takk soxna si, mu jël ko teg ko ci loxoom, loolee ca can gi la bokk. Loolee ak can la, loolee moo di can. Kon bu ko defee li nga xamante ne moom la ñuy indi ci jàkka ji, loolu dañ koy yoonale, dañ koy yoonale, nga xamante ne mën naa doon li gën a néew ci ak can, nga xam ne du doon sax alal ju bari. Waaye ànd ak loolu, ña nga xamante ne ñoom lañ doon bëgg seen doom, wax nañ waa ji ne quoi, faaw nga joxe nangam, faaw nga joxe nangam joojee, loolee ci can gi la bokk, ndax bokk na ci charte yi tax ñu may ko seen doom. Kon loola ca can ga la bokk. Waa ji nag bu fekkente ne joxe nag can ba noppi, comme joxe na liñ ko ne faaw nga joxe ko ba noppi, mu daan ne ah, lii kat maa ko yëkkati waat terale sama soxna may ko ko, kooka leneen, loolu beneen mbir la, kooka meneen mbir la. Kon faaw ñu xàmmee li nga xamante ne bo nit ki bu demee ba ca ñami ñaan ci ñoom soxna, ñu ne ñu waxtaan ne ko ah, waaye nag faaw da nga joxe nangam moom, wala soxna si ci boppam ne ko ah, man de nangu naa ànd ak yow, waaye nag da nga may jox nangam. Loolee mu naan ko da nga may jox, loolee mooy can gi. Bu ko defee loola ci can gi la bokk, la ñuy joxe ca jàkka ja ca can gi la bokk. Kon lañ naan borom këram may na ko nangam, te loolee bu ko maywul woon, boo moytuwul dañ ko koo laaj ne ko faaw nga joxe nangam, bu boobaa loolee ca can ga la bokk. Yàlla ne ida aataytumuhunna ujurahunna, su ngeen leen joxee seenu pay. Xoolal can gi moom la tuddee ak pay, nga xamante ne dañ koo war a joxe ngir sëy bi wér, buñ ko joxewul sëy ba du wér. Kon ak can bokk na ci ponk yi tax ab sëy wér. Moo xam nit ki da koo joxe xobbet xobbet, moo xam da koo leb mu teg ko ci aw loosam ne ko ah, man dey danaa maanaam danaa joxe ak can 100,000, waaye nag fi mu ne yoraguma ko ndax nawet bi wàccagul, bu nawet bi wàccee insha allahu taala danaa lijjanti 100,000 joxe. Bu ko defee borom kër gi moo ameel soxna si 100,000 ci aw loosam, même bu faatu woon bala ñu koo miraas dañuy génnee 100,000 yooyu jox soxna sa, ñu doog a miraas alal ja nga xam ne moo ca des, bor la. Kon can jigéen a ko moom, moom mi nga xam ne moom la ñuy takk. Ida ataytumuhunna ujurahunna, su ngeen leen joxee seeni can. Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéenay takk, waxoon naa ni ñi ngeen di takk dañuy nekk ñu set wecc ci njaalo, nekk ay gor, nekk ku gëm Yàlla wala mu bokk ci ahlul kitaab. Waaye yéen góor ñeetim muhsiniina, bu ngeen di takk ñooñee Faaw ngeen nekk ñoo xamante ne da ngeen di sangewu, mooy da ngeen di set wecc ci njaalo. Kon góor gi faaw mu set ci njaalo ngir mu mën a takk jigéen ju set wecc ci njaalo. Muxsiniina, faaw da ngeen di nekk ñoo xam ne da ngeen a sangewu, set wecc ci njaalo. Gayra musaafixiina, nekk ñoo xamante ne du ngeen ay njaalokat, du ngeen ay njaalokat. Ku ngeen jot njaaloog moom. Jigéen góor goo xamante ne dañ koo xam ci njaalo, kenn waru ko may soxna. Na dem seeti ab njaalokat bu jigéen ne moom mu ànd ak moom. Moo tax mu ne gayra musaafixiin, da ngeen di nekk ñu sangewu, sori njaalo lool, muxsinin, gayra musaafixiin, waaye du ngeen nekk ñoo xamante ne da ngeen di faral di njaalo, ku ngeen xam ak ku ngeen xamul. Musaafix mooy ab njaalokat boo xamante ne fu mu dégg jigéen juy jaay boppam dana fa dem, wala fu bépp jigéen boo xamante ne mën naa séq ak moom dana séq ak moom, doonte sax maanaam cofeel doxul seen diggante, mais moom tàmm na njaalo, ku mu mën a njaalool rek dana njaaloog moom. Kooku mooy musaafix. Wala muttaxidi axdaan, waaye du ngeen nekk ñoo xam ne du ngeen njaaloog ñu bari ci jigéen ñi, waaye seeni coro rek ngeen di njaalool. Même bu dee da ngaa am coro goo xamante ne moom képp ngay njaalool, nga xam ne moom nga bëgganteel di njaaloo ak moom, doo mën a takk jigéen ju sangewu, ju gëm Yàlla, wala joo xam ne ci ahlul kitaab la bokk, doo ko mën a takk bu fekkente ne kookee sore na njaalo. Kon njaalo gi nga xamante ne mooy dal góor ñi, moo xam koo xam ne kum jot njaalool la, wala moo xam góor goo xamante ne coroom lay njaalool, munta takk jigéen ju gëm Yàlla joo xamante ne dafa set wecc ci njaalo, yoo xam ne as gor la. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Kon jullit bi dafa war a fexe ba yooyu nga xamante ne yu suufe la, di suufeel doomu aadama, mu fexe ba sori ko, set ca wecc. Borom bi tabaraka wa taala tëje laaye jëne: wa man yakfur bil imaani, képp koo xamante ne weddi na ngëm Yàlla, faqad xabita amaluhu, Yàlla nee na jëfam day sippiku. Weddi ngëm Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lépp loo xamante ne nag lu Yàlla digle la rek, loola ak ngëm Yàlla la. Fii nag la danger bi ne, mbokki jullit yi, fii la danger bi nekk. Lépp lu Yàlla digle, moo xam digle ga dafa war, moo xam digle ga dañ koo sopp, loola ci ngëm Yàlla la bokk. Lépp lu Yàlla digle muy lu war ak lu Yàlla digle muy lu ñu sopp te warul, ci ngëm Yàlla la bokk. Yàlla nee na ku ko weddi, sa jëf day sippi ko. Moo tax mu bokk ci yi nga xamante ne day génne nit ci diine, day yàq jëfam, day yàq ngëm Yàlla, mooy lu Yàlla ni dagan na, nga ni daganul. Kooku weddi nga ngëm Yàlla, ndax Yàlla àtte ne lii ngëm Yàlla la, yow nga àtte ne déedéet, lii bokku ci. Yàlla ni lii baax na, nga ni déedéet, lii baaxul. Wala Yàlla ni lii bon na, nga ni déedéet, lii bonul, baax na. Loolu ku ko def rek weddi nga ngëm Yàlla, te loolu day sippi jëf. Moo tax képp koo xamante ne dafa taxaw ne julli warul wala julli waruma, kooku day génn ci diine ji directement. Ndax lan? Ndax dafa weddi ngëm Yàlla. Gan ngëm Yàlla la weddi? Mooy julli, nga xam ne ponk la ci ponki lislaam. Yàlla digle ko, boroom xam-xami lislaam yépp unanimité booloo ne julli ponk la ci ponki lislaam, dafa war. Yow nga taxaw ne warul, wala nga taxaw ne waruma. Man ngaa jéggi foofu sax daan ne man mi mu warul maa lay jiitu aljanna, yow mi koy def jàpp ne dalaa war. Kooku bu boobaa yow da ngaa opposé sunu borom subhanahu wa taala, da ngaa weddi ngëm Yàlla. Mooy li Yàlla atte ne lii ci ngëm Yàlla la bokk, nga atte ne déedéet, lii bokku ci. Lii ponk la ci ponk lislaam, nga atte ne déedéet, bokkul ci ponk lislaam. Te bu ma ko defee du tee sama lislaam baax, du tee sama lislaam wér, soo moytuwul sax yow maa lay raw. Kooku boo ko defee weddi nga ngëm Yàlla. Naka noonu ci mboolem xeeti yi Yàlla digle yépp, mooy koor, muy azaka, muy aj Makka, muy tudd Yàlla, muy lépp loo xam ne Yàlla digle na ko ci ngëm Yàlla la bokk. Bu ko nit ki weddee rek, loolu day sippi jëfam, te du yam foofa. Yàlla ne na wa huwa, te moom, fil axirati, ëllëg yowmal qiyaam, ci àllaaxira, min alxaasirin, moom moomee weddi woon ngëm Yàlla googee day bokk ca way perte ña. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ginnaaw loolu, borom bi tabaraka wa taala daal di indi ab laaya boo xamante ne dafa làmboo ay atte yu bari, rawatina attey njàpp ak attey sang cangaay ak attey tiim, ak attey tiim. Laaya ji mooy laaya ji nga xamante ne moo faram fàcce wàllu njàpp ci Alquran, waaye mu faram fàcce waale li nga xamante ne mooy sangu set, waaye faram fàcce waale li nga xamante ne moom mooy tiim. Kon aayab laab moom mi ngi nii.
Maanaam aaya bi man bu ma ko doon jox ak dàkkental mooy aayab laab laa koy tuddee, aayatu tahaara mooy aayab laab. Te aayab laab bi laabug bitti, laabug bitti la làmboo ak laabug biir, laabug bitti ak laabug biir. Ndaxte njàpp ak tiim mooy laabal aw yaram ci bitti, mooy laabal aw yaram ci bitti, waaye dafay jokkaloo di mottali laabu biir gi nga xamante ne ngëm Yàlla moo koy def ak tuub gu wér, ak tuub gu wér. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala laabu biir googu la wubbee laaya bi ngir jàngal ñu laabu bitti gi. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, mooy seen biir laab na, seen xol laab na, ci fasu leen ci lenn loo xamante ne lu juuyoog li ab julit war a fas la. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xam ne seen xol laab na ci fas gi ngeen fas mboolem li nga xamante ne moom la ab julit war a fas. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, ci saa yu ngeen jàddee da ngeen di tuub tuub gu wér ngir wéral seen ngëm, ngir far bàkkaar ba nga xamante ne tàbbi ngeen ca. Ginnaaw bi mu wubbee laaye ci laabu biir googu nga xamante ne moo ëpp solo ci doomu aadama, mu daal di cay teg nag laabu bitti gi, daan ne ida qumtum ila salaati, su ngeen jógee jëm ci ak julli, su ngeen jógee jëm ci julli ngir julli, daal di cay teg la nga xamante ne moom la jullit bi war a def. Fii nag am na yu baree bari yoo xamante ne ay atte la yu mu làmboo. Bi ci jëkk mooy ida qumtum ila salaati, mooy nit ki ngir mu jóg jëm di julli ji faw ngëm Yàlla ne ci moom. Ku ngëm Yàlla nekkul ci yow, ngëm Yàlla mooy motiver nit ki ngir muy jóg dem di julli ji, ngir muy wattu julli. Moo tax mu wubbee ko yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm Yàlla, li ma leen di digal day mooy mandarga yi ñi gëm Yàlla, bu ngeen jógee ngir dem di julli ji na ngeen def nangam ak nangam. Kon mu daal di leen di woo ci melokaan wi nga xam ne mooy motiver nit ki ngir mu dem di taxawali julli. Yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati, kon foofa lañ fay déggee itam mooy taxawal julli dafa war. Taxawal julli daa war, ndax Yàlla bi mu ñu interpellé ñun jullit ñi gëm Yàlla, daf ne bu ñu jógee ngir dem ci julli nañ def nangam ak nangam. Kon loolee mu tax mu interpellé ñu, loolee kon lu war la. Ida qumtum ila salaati, su ngeen jógee jëm ci julli. Kon julli googee nga xamante ne moom lañ war a jëm, kon dees koo digle, dees ko war a def. Moo tax sax mu ñuy digal nuñ ko war a waajale, nan lañ war a mel ngir dem ci julli googu. Dafay xamle itam wàccuwaay bi nga xamante ne julli am na ko ci lislaam, ba tax bala ngaa jóg ngir taxaw ngir julli am na fa war a jaar de. Waroo tëb rek dem julli, déedéet, da ngaa war a préparer sa bopp, feddali sa laabug biir, sa ngëm Yàlla ak sa tuub, waaye nga laabal sa bitti. Boo waree jàpp nga jàpp, boo waree sangu nga sangu, su fekkente ne loola amul nga tiim. Kon julli googu am wàccuwaay la ci lislaam, ndax waaj mu rëy moom nga xamante ne moom la ko ab jullit war a waajale, nga xam ne bala ko def faaw daa war a laab. Beneen bi mooy ida qumtum ila salaati, su ngeen jógee ngir dem di julli, loolu day wane ne kon julli yéene ca la bokk, yéene mënu cee ñàkk. Ndax maanaam li tax nga jóg ngir dem di julli, maanaam yéene la, sa jubluwaay mooy nga julli. Nga xam ne boo jugoon waaj, sama nijaay Isaa jóge këram di ñëw ci jàkka ji, boo dajeeg moom boo ko laajee ne ko foo jëm, danaan la damay julli ji, ca jàkka ja laa jëm. Kon kooku yéene moo ko tax a jóg. Kon yéene jooju mënul ñàkk ci jaamu Yàlla gii di julli, mënul ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Nee na jëf yépp yéene ko lal, yéene ko lal, te nit ku nekk la nga yéene rek loolu ngay am. Kon yéene mënul ñàkk ci julli. Moo tax mu ne ida qumtum ila salaati, maanaam su ngeen fasee yéene jóg dem di julli ji, bu boobaa na ngeen laab def lii may bëgg a lim. Beneen bi mooy ndekete mbokki jullit yi ak laab dañ koo sartal ci julli, dañ koo sartal ci julli. Lii tax julli wér faaw nit ki day laab ba noppi.
Moo tax Yàlla ne bu ngeen jógee ngir dem julli ji, am leen fu ngeen jaar, laab leen ba noppi. Mu daal di ñuy jàngal nan la ñuy laabee, dana ñëw léegi faram fàcce ko. Kon laab bokk na ci charte julli. Te mbokk yi, charte julli yi ci ëpp solo mooy ñeent yi may tudd, may bëgg a tudd. Bi ci jëkk mooy laab gi, laab bi ci jëkk mooy laab gi, munul ñàkk. Charte nag lan moo ko wuutale ak ponk? Ponk ci jëmmi mbir mi lay nekk. Maanaam ponk julli kañ lay tàmbali? Mooy fi nga ne allahu akbar, maanaam fi nga taxawee ngir kabbar julli, kabbar googu ngay jëkk kabbar ci ponk julli la bokk. Maanaam diggante fi nga kabbare ba fa nga naan assalaamu aleykum, foofu la ponk yi di nekk. Mooy ponk mooy nekk ci jëmmi mbir mi ngay def, maanaam julli gi fi nga kabbare kabbaru armal ba fa nga sëlmale, foofu la ponk yi nekk. Charte nag day jiitu mbir mi, waaye day ànd ak yow ba ba mbir mi di jeex. Muy teqale goo xamante ne bariwul lu su koy tudd. Charte mooy jiitu mbir mi ngay def, maanaam charte julli balaa julli gee, bala ngaa dugg ci julli gi, charte yépp war naa daje. Waaye charte yooyu day continuer ak yow ci biir julli gi ba ba julli gi di jeex. Foofu la wuteeg ponk. Ponk moom bu julli gi tàmbali foofu lay tàmbalee. Mu bokk ci charte julli ñeent yi, bi ci jëkk mooy laab gi. Kon nit ki balaa julli, bu waree jàpp war naa jàpp, bu waree sangu war naa sangu, bu fekkente ne mënul jëfandikoo ndox wala amul ndox mum jëfandikoo mu tiim. Laab gi moom faw mu am balaa dugg ci biir julli gi moom. Ñaareel bi, faw mu jublu penku. Nit ki mënul jublu sowu daal di kàbbar julli ba pare daal di wëlbatiku jublu penku, bu ko defee ak julleem baaxul. Kon bokk na ci sarti julli yi nga xam ne balaa julli gee taxaw faw mu ne mooy nit ki jublu penku. Nit ki jublu penku. Loolu nag bu dee julli farata la, bu dee julli naafila moom nit ki mën naa julli te du jublu penku. Loolu bokk na ci li teqale diggante julli naafila ak julli farata. Kon faw nit ki jublu penku ngir mu mën a julli julli gu wér. Ñetteel bi, nit ki balaa julli faw waxtu wi dugg, du xoolul waxtu. Loolu bokk na ci charte julli. Kon bala ngaa dugg ci biir julli gi faw waxtu julli wi dugg moom. Waaw, waxtu julli wi faw mu dugg. Beneen bi nga xamante ne mooy ñeenteelu charte bi, bala ngaa dugg ci julli gi faw nga muur, faw nit ki muur awraam. Li mu war a muur mooy bu dee góor la, li dox diggante jumbax bi ba ci wóom yi, nëbbaale wóom yi, nëbbaale jumbax bi, faw loolu day nëbbu mu doog a dugg ci julli gi. Bu fekkonte ne loolaa ngay feeñ mu kàbbar doog koo nëbbu, julli ga wérut. Kon charte julli yii faw mu daje balaa nit kee dugg ci biir julli gi. Te nag loolu day continuer ànd ak moom ba ba julli gi di jeex. Bu doon dafa jàpp dem ba ci biir julli gi, laata muy julli mi ngi njàpp, waaye ci biir julli gi njàpp li toj, ndax julli gën a wér? Déedéet, ndax charte ba jóge na fa, te charte bi daa waroon a continuer ba julli gi jeex, te njàppam toj na ci biir julli gi, julli ga yàqu. Bu doon daa julli ba ci biir julli gi mu daal di wëlbati ko woon penku bi gannaaw, julli gi day yàqu. Ndax lan? Ndax am na charte boo xamante ne damm na, mooy jublu gam waroon a jublu penku. Bu doon dafa ne ci biir julli gi ba ci biir julli gi mu wuññi dara ci awraam, julli ga day yàqu. Moo tax maanaam fuqaha yi di wax ni jigéen ji nga xamante ne dafay julli, loolu nag danger la ci jigéen ñi, ñu war leen koo xamal, war leen war gën koo feddali, mooy lenn ci seen awra bu génnee fekk ñi ngi julli, loolu day yàqu julli. Te bari na jigéen ñoo xam ne bu ñuy julli seen maanaam daanaka seen conco day xaw a feeñ. Loolu boo ko defee sa julli baaxul. Julli jigéen it buy julli dafa war a wàccee ab sëram ba muuraale ay tànkam. Nañ dem ci téere yi, fiqhu Malik laa wax de, nañ ci dem ñu xool jigéen lan mooy awraam ci julli. Léppam awra la ba mu des xar kanamam ak tikki jaraam. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Kon muur awra ci charte julli la bokk, te day continuer ba julli gi di jeex. Naka noonu wa duggug waxtu wi, bu fekkee ne waxtu wi duggul, nit ki bu julli woon lu julli ga rafet rafet, julli ga du baax. Kon ida qumtum ila salaati, su fekkente ne jóg ngeen jëm ci julli gi, loolu day tegtale ne laab bokk na ci li nga xamante ne mooy charti julli. Cekkeen bi dugg na ci cekkeen bi laa ne. Kon Mu bokkit ci yi nga xamante ne dañ koy dégg ci laaye ji, ida qumtum ila salaati, moo di ne jàpp wala sangu bu waxtu wi duggee nekkul lu war, waaye mi ngi war bi bu ñuy laata ñuy taxawal julli gi. Bi maana nit koo xamante ne dafa war a jàpp wala mu war a sangu, noddu nañ tàkkusaan 15 minute masalan laata 5 heures di jot. Bu fekkente ne 5 heures mooy waxtu tak moom waxtu julli wi, maanaam 5 heures moins quart ñu noddu, waxtu wi dugg na, waaye taxawal guñ julli gi. Bu boobaa njàpp nekkul ci moom lu war feek taxawal julli gi jotul. Waaye nag su fekkente ne ñi ngi waaj a taxawal julli gi nag, moom daa war a dem jàppi léegi ngir mën a bokk ak imaam kabar kabaru armal julli. Waaye nekkul ne bu waxtu wi duggee rek daa war a dem sangu ji wala daa war a dem jàppi, déedéet. Ndax Yàlla kañ la digle njàppali? Mooy ida qumtum ila salaati, nee na su ngeen jógee jëm ca julli gi, nga xam ne julli gi taxaw na, julli gi jot na. Dagan na nag jullit bi sangu wala mu jàpp bien avant waxtu julli di jot, ndax bu boobaa li Yàlla digle def na ko, waaye nag da koo teel a def, da koo teel a def. Waaye nag nekkul woon lu war mu def ko laata julli gi di taxaw. Bu boobaa amoon na temps pour mu def lu mu bëgg, leneen lu mu bëgg a def mu def ko laata julli gi di, avant julli gi di taxaw, mu dem jàppi wala mu dem sangu ji, ñëw daal di ànd ak jullit ñi julli. Loolu dagan na. Waaye nag kon kañ la nga xamante ne moom nit ki daa war a dem daar daar dem jàppi, wala daa war a dem daar daar dem sangu ji, wala bu dee loola amul daa war a tiim, mu dem daar daar dem tiim léegi, mooy bu julli gi taxawee, nga xam ne waxtu julli bi moom mi ngi nii taxaw na. Waaw, maanaam julli gi ñi ngi koy taxawal, bu boobaa taxawal ko jot na, bu boobaa moom daa war a dem jàppi ngir jëfe ndigalal Yàlla li. Ida qumtum ila salaati, su fekkente ne yéen a ngi jóg jëm ci ak julli, faghsilu wujuhakum, na ngeen raxas seeni kanam. Fii Yàlla subhanahu wa taala am na ay cër yoo xam ne, ñeenti cër yoo xam ne moom la fi tudd ci njàpp. Ñeenti cër mooy kanam gi, mooy loxo yi, mooy bopp bi masaako, naka noonu tànk yi. Ñeenti cër yooyu yii yëpp moom ci faratay njàpp la bokk, amul ak wuute. Yii moom boroom xam-xam yi wuute ñuñ ne ñeent yi Yàlla tudd fii ci faratay njàpp la bokk moom. Léegi nag wuute nañ ci yeneen yoo xam ne ndax day dugg ci farata yeem njeet ndéet, comme gallax ndiku ak sarax ndiku. Comme gallax ndiku ak sarax ndiku, am na ñoo xam ne dañ ne ci farata ji la bokk. Ndax lan? Ndax ñu ne bakkan bi ak gémmiñ gi ci kanam gi la bokk, foofu lañ sukkandiku daal ne kon daa war. Ku mel ne ngeeru Maalik ñoom dañ ne warul, dañ koo sopp gallax ndiku gi ak sarax ndiku gi. Waaye li gën a wér moom mooy def ko rek, comme ci kanam gi la bokk moom defal rek, ndax Yàlla moo digle ne nañ raxas kanam yi, te kanam gi ci la bakkan beeg gémmiñ gi nekk. Ñu ngi noonu. Kon ñeent yi cër yi moom ci faratay njàpp la bokk. Bu dee ci ngiru Malik la shakka ni faratay njàpp juróom-ñaar la bu ma juumut, mooy ñeent yi ñu tudd fii, waaye mu bokk ci an niyatu, ñu boole ci an niyatu yéene ci, ad dalku mooy ngay bomb, al fawru mooy méngale, mooy cër boo raxas teg ca morom ja, doo raxas cër ba mu wow nga doog a raxas beneen. Kon yii mooy faratay njàpp ci ngeeru Malik. Waaye bu am na ngéer yoo xamante ne dañ ne dalku moom bokku ci, dalku mooy di bomb, ñu ne moom boo raxasee cër bi donte bomboo ko waaye cër bi yépp tooy na, bu boobaa loola baax na. Sukkandiku ci ay ahadis yoo xamante ne tey loolu taxu ñoo jóg. Kon lu mën a xew, laaye ji tudd na yi nga xamante ne mooy faratay njàpp. Kon nañ ko jël par benn benn. Yàlla ni faghsilu wujuhakum, na ngeen raxas seeni kanam. Kanam mooy lan? Loolu rek mooy laaj bi nga xam ne mooy posé wu. Bari na ñoo xamante ne ñi ngi jàpp di raxas seen kanam, jàpp ne raxas nañ seen kanam, fekk raxasuñu seen kanam. Njàpp la matul, dafa manqué. Te bu njàpp li matul, laab gi matul, te bu laab gi matul, julli gi du mat, du baax. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kanam ci kanam buñ ko waxee mooy boo nee jàkk nit ki, li ngay jàkkaar loolu ak moom ci moom, loolu mooy kanamam. Kanam mooy li tàmbalee ci nopp bii ba ci nopp bee. Kon li tàmbalee ci nopp bii ñëw nii ba ci nopp bii, lii yépp kanam la. Bu dee ci kaw, boo ko jëlee ci kaw, li tàmbalee fi kawar gi yam ba fii nga xamante ne fi la boli gi yam, loolu mooy kanam. Kon nga gis ne faas yeeg sikkim beeg lépp, nopp ba ba ca nopp ba, bu dee ci kaw kawar gi fi mu tàmbalee ba ci suuf déq na bi foofu, lii mooy kanam. Nit ki buy jàpp di raxas kanamam daa war a raxas nopp ba ca nopp ba, nopp bi bokku ci.
Waaye fi nopp bi yem, fi tàmbalee ba ca nopp ba da ko war a raxas, li tàmbalee fi kawar gi saxe ba ci fii sikki fi dëqin bi nekk ci boli gi, lii yépp da ko war a raxas buy jàpp. Kon looloy kanam, faxsilu wujuhakum, na ngeen raxas seeni kanam. Sikkim bi bu dee da ngaa yor sikkim bu sëq ni saa bos, bu boobaa ci kaw sikkim bi ngay raxas. Bu dee da ngay jàpp, maanaam soxlawul ngay jël sa loxo di ko dugal ci biir sikkim bi. Moo tax Laxdari yu ba muy jàngalee sunnay njàpp mu ne ak wareef ya, mu ne wa taxliilu lixyatil xafifati, mu ne dafa war nga xàllil sikkim boo xam ne daa woyof, sikkim boo xam ne comme sikkimu sëñ Pape danga nee na da nga koy xàllil, mooy sikkim boo xamante ne boo xoolee da ngay gis deru yaram wi, boobu mooy bu woyof. Nee na nga ko xàllil, fexe ba mu wóor na leen ndox mi yegg na ca deru yaram wa. Nee na wa amma alkatifatu fa yajibu taxliluha fi lxusl. Nee na bu dee sikkim boo xamante ne bu dëll la, nee na kañ nga koy xàllil mooy dugal ndox mi ci biir. Nee na bu dee da ngay sangu set, waaye bu dee ci njàpp la moom ci kaw rek ngay jaarale ndox ma mu doy, ngay jaarale sa loxo mu doy. Kon loolu moo aju ci raxas kanam. Mu teg ca ni voilà, bu dee gallax ndiku ak sarax ndiku, borom xam ne dañoo wute, ñii ne daa war, ñii warul, waaye lu mën a xew defal rek, comme que ci kanam gi la bokk. Te borom xam-xam yi bu ñuy wute ne lii daa war, lii warul, yow defal. Bu ko defee, boo ko defee kane daa war, yow def nga lam wax, kane warul dañ ko sopp, ah def naa lu lañ sopp la. Kon kenn du yow, kenn du la mën a condamné. Waaye bu fekkente ne defoo ko, kane daa war, kooku danaa la yow sa njàpp baaxul, te bu sa njàpp baaxul sa julli baaxul. Kon ngir génn loolu mu ñëw, moom la ñuy wax alxuruju min alxilaaf, mooy nga génn ci wuuteeg borom xam-xam yi, nga xam ne yow borom xam-xam yi seen wuute yow léegi condamné wu la, amul kenn ku la ci condamné. Mi ngi noonu. Bu dee gallax ndiku ak sarax ndiku ban nga ciy jiital ak yooyu, loolu borom xam ne dañ cee wuute. Waaye toftale it yi nga xamante ne mooy toftale cër yi, bu dee ci ngiru Maalik ku ne xam na ni toftale gi nekkul lu war, dañ koo sopp rek, nekkul lu war, ndax biñ tuddee faratay njàpp boole wuñ ci toftale. Waaye am na ay borom xam-xam yoo xamante ne dañ ne nag ni ko Yàlla toftalee ci laaye ji dañ ko war a toftalee noonu, maanaam rawatina ñeenti cër yi nga xam ne moom la Yàlla tudd, moom niñ koy toftalee moom dañ koo war a toftalee noonu, ndax Yàllaa ko toftalee noonu. Man nag bu Yàlla bu maanaam borom xam yi bu ñu wutee ne da ñii ne da ngaa war a def lii, ñii ne lii warul dañ koo sopp rek, man damay def man. Bu ko defee ñane daa war duñ ma condamné. Kon noonu lañ ko war a, noonu la ñu war a jëfandikoo nii, noonu moo gën a wóor, mooy al ihtiyaat. Bu ko defee kon kanam gi moo war a jiitu raxas loxo yi, raxas loxo yi moo war a jiitu masa bopp bi, masa bopp bi moo war a jiitu raxas tànk yi, ndax noonu la ko Yàlla toftalee ci laaye ji. Te loolu boroom xam-xam yi ci ñi nga xamante ne dañ ne toftale gi dafa war, wuute wuñ ci ñeenti cër yooyu. Fan lañu wuutee mooy ci yeneen yi nga xamante ne du ñeenti cër yi, comme ndax manees naa masa bopp bi laata may masa nopp yi laata may masa bopp bi, ndax nopp yi ci bopp bi la bokk. Ak it gallax ndiku ak sarax ndiku, ndax mën na maa jiital sarax ndiku teg ci gallax ndiku, toftale googu boroom xam ne dañ see wuute, ñi ne toftale gi daa war. Waaye nu mën a xew li gën mooy nga toftale ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam toftale woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàpp dafa gallax ndiku ba noppi doog a sarax ndiku. Gallax ndiku mooy nga dugal ndox mi ci sa biir gémmiñ yëngal daal di génne. Sarax ndiku mooy nga dugal ndox mi ci sa biiri bakkan, xëcc mu ba mu dugg ca biir, nga daal di koy fiiru mu daal di génn. Loolu mooy sarax ndiku. Te loolu dafa bokk ci yi nga xamante ne moom waxuma la dara ak jaamu Yàlla la, waaye ak cet la, ak cet la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ne nit ki buy nelaw seytaane fan lay fanaan ci aw yaramam. Yonent nee na ci biir ay bakkanam, ci biir paxi bakkanam, foofu la seytaane fanaan. Allahu akbar. Moo tax sharia digal ñu bu ñu yeewoo di jàpp ñu daal di sarax ndiku. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digaloon waajam doon jàngal njàpp, dañu ko wa baaligh fi listinshaqi illa an takuna saa'ima. Mu ne ko bu fekkente ne yaa ngi sarax ndiku, na nga ko xóotal, maanaam na nga xëcc ci ndox mi ba mu xóot dugg sa biir bakkan, nga daal di koy fiiru mu daal di génn ci biti. Nee na def ko defin wu xóot. Nee na ba mu des nag bu fekkee ne da ngaa woor, bu dee da ngaa woor moom bu ko def, parce que boo ko defee ndox mi mën naa mu nga xëcc ko xëcc mu xóot mu jàll. Waaw, Kon loolu mooy wane ne kon saraxndiku lu am am solo la, ndax seytaane, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne ci biir paxi bakkan lay fanaan. Waaw, moo tax jaam bi bu yeewu daal di saraxndiku, bu ko defee seytaane béréb boobee mu fanaanoon mu laabal ko, ndax seytaane moom du ko laab, comme que foofee lay fanaan moom nañ ko laabal. Kon saraxndiku lu ama am solo la. Famsaxu bi wujuhikum wa aydiyakum, wala boog faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, na ngeen raxas seeni kanam, waaye na ngeen raxas seeni loxo ilal marafiqi, ba ca conco ya. Moo tax arab bu tuddee loxo rek boyal ko, liñ ci jublu, maanaam liñ ci jublu mooy li tàmbalee ci tikku jara, li tàmbalee ci tikku jara ba ci cati baaraam yi. Arab bu fekkente ne dafa tudd loxo boyal ko, liñ ci jublu mooy li tàmbalee ci tikki jara yi fi muy takk montaram, wala bu dee jigéen la fi muy takku lam, ba ci cati baaraam yi. Loolu mooy loxo ci làkku arab buñ ko boyalee. Moo tax yàgg ci texte yi ñëw ci sharia, saa yoo xamante ne loxo jublu nañ ci leneen lu dul loolu, texte yi day ñëw leeral ko. Moo tax Yàlla fii dañ néewul wa aydiyakum rek de yem ca, dañuy ilal marafiqi, ba ca conco ya. Bu newul woon ba ca conco ya, kon dañ naan kon li war ci njàpp mooy nga raxas sa tikki jara kepp. Waaye ba mu nee na ngeen raxas loxo yi ba ca conco ya, kon na nga raxas loxo yi tikki jara yi naam, waaye nag yéegal ba raxas conco ya, ba ca conco ya. Waaye conco yi ndax da nga koy raxasaale am déet? Waaw, da nga koy raxasaale. Am na ñoo xamante ne seenum raxas bu ñu jubee conco yeeg bàyyi, jàpp ne bu egsee ci conco yi, déedéet. Ilaa gi maa lay firi, ilaa gi ilal marafiqi, maa al marafiqi, na ngeen raxas loxo yi boole kook conco ya. Loolu bu amee rek mooy da ngay raxas loxo yi ba ci conco yi, waaye conco bi da nga koy raxasaale. Conco bi kon ci li nga war a ci cër bi nga war a raxasaale ci la bokk. Ilal marafiqi, ba ca conco ya, maanaam nga raxasaale conco ya. Loolu dana ñëw léegi bu tiim jotee, ndax tiim da ngay egg ci conco yam déet, loolu dana ñëwaat. Kon loolu mooy loxo yi. Kon ginnaaw bi nga raxasee loxo yi, bi nga raxasee kanam gi, loxo yi nga ciy teg ba ci conco yi. Wamsaxu fii nag tuddul ab lim, tuddul ne da ngay raxas benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko faram fàcce, moo ko leeral. Yépp nag am na. Jàpp benn benn am na, dagan na. Bu la neexee booy jàpp cër bu ne benn yoon nga koy raxas, sam jàpp day wér de. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tawaddaa marratan marra, jàpp na njàpp loo xam ne cër bu ne benn yoon la ko raxas. Jàpp na njàpp loo xamante ne cër bu ne ñaari yoon la ko raxas. Jàpp na njàpp loo xamante ne ñetti yoon la raxas cër yépp ba mu des bopp bi, mu masaa ko benn yoon. Kon yépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Kon bu ci waaye def rek xamal ne kookee la mu def am na fu mu ko teg, lu wér la. Moo tax fii tuddul ab lim. Na ngeen raxas seeni conco, kon raxasaale conco ya. Na ngeen raxas seeni loxo, raxasaale conco ya, maanaam ba ca conco ya ngeen raxasaale conco ya. Boo jógee ci raxas loxo yi ba ci conco yi, raxasaale conco yi, nga teg ca, mu teg ca ni wamsaxu bi ruusikum, na ngeen masaa seen bopp, masaa seen bopp. Masaa bopp bi nag, comme que Yàlla nee na na ngeen masaa seen bopp, kon bopp bi yépp nga war a masaa. Doo masaa lenn ci bopp bi bàyyi la ca des, déedéet. Waaye kon jëlal sa ñaari loxo nga boole leen, nga teg ko ci sa njël bopp, nga daal di masaa mu jëm gannaaw ba ca doq ga, nga daal di koy delloosi ba fi nga ko tàmbalee woon. Loolu boo ko defee masaa nga bopp bi yépp. Waaye bul masaa lenn ci bopp bi bàyyi leneen. Wala bu la neexee nga masaawe sa bopp, mën nga koo masaawee benn loxo, waaye nag bu boobaa sa loxo boobu nga koy masaawee na wër bopp bi yépp. Wamsaxu bi ruusikum. Am na ñoo xamante ne dañ ne boo masaa lenn ci bopp bi rek doy na. Ñu ne ndax Yàlla bi ruusikum la wax, te baa gi ñu ne li tab'iid la. Ñu ne Yàlla li mu bëgg a wax mooy na nga masaa lenn ci bopp bi. Ñeneen ña di leen déedéet, bi ruusikum baa googu li muy firi mooy li ngay masaa bopp bi na jokkaloo ak bopp bi. Bu dee sa loxo ngay masaa bopp bi, na loxo bi laal bopp bi jokkaloo ak moom. Bi ruusikum, ñu ne baa bi lil mulaasaqa la, maanaam li ngay masaa bopp bi na laal bopp bi, waaye doo ñëw tiim bopp bi li nga koy masaawee laalu ko, déedéet, day laal bopp bi. Ñu ne kon baa gi loolu lay jariñ foofu, te loolu mooy li wér. Kon nañ masaa bopp bi, bopp bi yépp. Waaye bokk na ci bopp ay nopp. Moo tax ci xadiis mu ne wal udunaani minhu, mu ne ñaari bopp yi, ñaari nopp yi ci bopp bi la bokk. Ñaari nopp yi ci bopp bi la bokk. Moo tax boo masaa bopp bi, Ni nga masaa sa bopp, boo demee ba dellu si waat, jërul ngay wutaat ndox de di ko yeesal. Masaawaale ci ñaari nopp yi, masaawaale ci ñaari nopp yi, biir ak bitti nga masaa ko, doog a continuer njàpp la. Kon ñaari nopp yi ci bopp bi la bokk. Lii lépp ñu ngi ci préparé julli de, waxuma nag ngëneel li nga xamante ne moo ne ci njàpp. Loolu yonente bi salaay salaam jàngal nañu ko, ndax bépp cër boo raxas, cër booba, maanaam bu dee kanam gi la, lépp loo xool ci bàkkaar, borom bi tabaraka wa taala da koy rotal, da la koy jéggal. Boo raxasee loxo yi, lépp loo defoon ci loxo ci bàkkaar day rot ànd ak fépp ndox wa mujj a wadd, bàkkaar yi day rot ànd ak moom. Naka noonu ci yeneen xeet, ci yeneen cër yi njàpp yépp. Waxuma ngëneel yi de, ëllëg yowmal qiyaama jàppkat yi seen cëri njàpp yi ak leer lay doon goo xamante ne ci lañ leen di xàmmee. Lañ ci Yàlla boole. Nga xamante ne boo séenee waajee rek daane xam waajee ca jàppkat ya la bokk. Kon loolu bu ko jullit bi di buy nit ki buy jàpp di bàyyi xel loolu, njàpp mi day mujj nekk ci moom bànneex. Ak jaamu Yàlla la, waaye day ne ci moom bànneex. Waxuma la nag cet gi nga xamante ne moom lay jural ab jullit, ci set gi nga xamante ne moom lay set. Nga masaa sa bopp kon, wamsaxu bi ruusikum, na ngeen masaa seen bopp yi. Wa arjulakum, xoola fii néewul wa arjulukum de, te moo ne baat bi ko jiitu bi ruusikum, bu fekkonte ne ataf la, wa arjulikum la war a doon, doonte am na njàngin wu wér comme ni wi wa arjulakum wére, am na weneen njàngin wa arjulikum nga xam ne dañ koy ataf ci ruusikum, dañ ko ci ataf, nga xamante ne kon tànk yi dañ koy masaa. Tànk danañ ko masaa ca njàngin woowee, waaye kañ lay doon? Mooy bu fekkee ne nit ki dafa sol ay sang, bu fekkente ne nit ki dafa sol ay sang, nga xam ne kon alquran jàngale na masaa ay sang ci laaye ji ca njàngin woowee. Waaye bu dee njàngin wii ñu tiim ñun, wa arjulakum man ko ataf ca wujuhakum ak aydiyakum, maanaam dañuy raxas kanam ga, dañuy raxas loxo ya, tànk yet dañ koy raxas. Kañ la raxas ko di war? Mooy su fekkente ne soluñu ay sang. Su fekkente ne tànk bi dañuy fang ngay jàpp, bu boobaa da nga koy raxas, doo ko masaa. Waaye bu fekkee ne da ngaa sol ay sang nag, nga xamante ne tànk bi feeñul, te ba nga koy sol, loolu sunna moo ñu ko jàngal, ba nga koy sol yaa ngi ko soloon ci ak laab, bu boobaa boo ca yegsee mën nga koo masaa. Bu dee ku tukkiwul la benn fan, maanaam benn bëccëg ak genn guddi, bu fekkee ne kuy tukki la nag ñetti fan. Kon loolee moom la alquran di jàngale. Moo tax boroom xam-xam yi di wax naan ñaari njàngin yu wuute dafa mel ne ñaari laaya yu bokkul. Ndax kon njàngin wële wa arjulikum ma ngi ñuy jàngal masaa ay sang, wa arjulakum mi ngi ñuy jàngal raxas ay tànk bu fekkee ne solo ay sang. Nga gis ne kon dafa mel ne ñaari njàngin yi ñaari laaya la, bu ne ma ngay saxal loo xamante ne bokkul ak la sa moroom di saxal. Moo tax booy firi alquran war nga amaale xam-xam ci njàngini alquran yu wér yi, alqiraatul mutawatira, ndax loolu dafa am impact ci maanaam mi ngay firi, ci laaye ji ngay firi. Xoolal njàngin yu wuute nim lay joxe léeg-léeg, maanaam maanaam mu yaatu te matale, te loolu mooy alquran. Ndax ñaari njàngin yépp Yàllaa ko wax, te ñaari njàngin wu ci ne am na lu muy firi lu bokkul ak sa moroom. Kon loolu am koom la ci xam gi ngay xam li Yàlla wax ci laaye ji. Borom bi tabaraka wa taala ci jigéen bu fekkente ne dafa gis baax, wa yasalunaka an ilmaxiidi qul huwa adan fa'tazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna. Ñun ñiy jàng Warsh ak Xafs loolu lañ jàng, xatta yatuhurna. Mu ne jigéen bu fekkente ne gis na baax, bul ànd ak moom di sëy ak moom ba ba muy laab. Feeg laabul bul ànd ak moom, feeg laabul. Waaw, jigéen a ngi joo xamante ne gis na baax ba deret ja arrêté, deret ji arrêté na, waaye nag sangoogul set. Xam nga bi deret ji arrêté moom laab na léegi, laab na ci dereti baax, waaye nag demagul sangu set, demagul sangu set. Kon moom laab na ci deret ji, waaye nag demagul sangu. Ndax bi mu laabe nga xam ne amatul dara luy génn ci moom te demagul sangu ji, ndax borom këram sañ naa ànd ak moom? Bu doon dañoo yem ci lii ñu jàng ci Xafs, wala taqrabuhunna xatta yatuhurna, bu leen leen jege feeg laabuñu, bu boobaa bu doon ci laay ci njàngin wii rek lañ yem, Bu boobaa kon nit ki sañ naa ànd ak soxnaam ginnaaw bi mu laabee ci deret ji laata muy sangu, kon sañ naa ànd ak moom. Waaye nag dafa am meneen njàngin moo xamante ne ñëw na ci bunt bi, mooy lan? Wala taqrabuhunna xatta yattaharna. Xam nga ak tuhru moom mën naa am ixtimaal laab, mën naa firi cangaay, mën naa firi laab ci deret ji. Xam nga kon ki nga xamante ne dafa sukkandiku ne ah, at tuhru mooy laab ci deret ji, kon moo tax ma ànd ak sama soxna donte sangoogul set, bu boobaa loo koy mënal? Doo ko mënal dara. Bu doon ci njàngin wi rek la ñu yem. Waaye njàngin wa ca des, wala taqrabuhunna xatta yattaharna, al ittihaaru moom mooy cangaay. Bu leen leen jege, maanaam bu leen leen laal, maanaam bu leen séq ak ñoom, bu leen sëy ak ñoom feek sanguwuñ set. Ginnaaw bi nga xamante ne deret ji arrêté na, feek sanguwuñ bu leen ànd ak ñoom. Nga xamante ne kon njàngin wële mooy dindi mboolem lënt lënt bu amoon foofu. Nga xamante ne werante moom dootu amati ne jigéen bu laabee ci dereti baax balaa dagan ngir borom këram faw mu dem sangu set ba noppi mu doog a dagan ci moom. Kon loolu moo tax ñaari njàngin daanaka ñaari laaye la, ndax bu ci ne daa am lu muy firi, te boo boolee ñaari firi yi maanaam yi day gën a mat. Moo tax fii wa arjulakum ak wa arjulikum nag boo boolee ñaari firi yi maanaam yi day gën a mat, ndax wa arjulikum mooy masa ay sang wala masa ay kawas ci lenn ci borom xam-xam yi, te sunna wéral ko. Wa arjulakum nag mooy tànk bi bu fekkee ne dara newu ci, nga xam ne li ñuy raxas mi ngi ne fang ci bitti, bu boobaa booy jàpp ba yegg ca da nga ko war a raxas. Wa arjulakum, Yàlla nee na na ngeen raxas seeni tànk ilal kaabayni ba ca ñaari dojoor ya. Fii tim la ñu waxoon ca ñaari conco ya la, mooy ñaari dojoor yi da nga koy raxasaale, ñaari dojoor yi da nga koy raxasaale. Te ñaari dojoor yi mooy ñaari yax yi nga xam ne moo nekk ndeyjoor ak càmmooñ ci kaw ndëggu li, nga xam ne moo tiim ndëggu li, ñaari dojoor yooyu da nga koy raxasaale. Loolu mooy farata ja. Wa arjulakum ilal kaabayn, njàpp la daal di jeex. Kon alquran jàngal nañu ci lu gàtt am njàpp, njàngale woo xamante ne wu mat sëkk la, woo xamante ne dara manqué wu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo ñëw faram fàcce ko ci jëfam, mu jàpp nit ñi gis. Waaw, xadis bi nga xamante ne moo ci gën a faram fàcce mooy xadisu Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu, di ñetteelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na yonent bi Uthman dañoo ñëw laaj ko njàpp, mu daal di laaj ne indil leen ma lu ma jàppe. Ñu indil ko ndab la muy jàppe, mu ne nag dama leen di jàppal. Ba mu jàppee ba mu ne, mu ne leen nii, mu ne nii ma jàppe nii, nii laa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppee noonu. Ki toogoon Usmaan di jàpp, njàpp lam jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ne Usmaan bi mu ñëw, Usmaan dafa daal di ndab. Bu fekkente ne nit ki day jàpp ci ndab loo xam ne du ak satala, du robinet, nga xam ne ndab la lu wubbiku, nga xam ne faw nga dugal sa loxo di as. Boo ñëwee war a tàmbali njàpp li, bul jël sa loxo rek dugal ca ndab la, déedéet. Usmaan ibn Affan ndab lu mel noonu la indi, ne yonente bi bi muy jàpp, bi mu indee ndab lu mel noonu, nga xamante ne du ndab loo xam ne comme satala. Xam nga satala moom da ngay daal di juutal, daal di dékkandu, daal di jàpp, nga xam ne sa loxo du dugg ca biir. Naka noonu robinet, sa loxo du dugg ca biir, da ngay dékkandu. Waaye nag bu dee ndab la lu wubbeeku, comme lu mel ne ab marmite wala ab assiette wala yu mel noonu, wala ab siwo, kooku faw da ngay dugal sa loxo di as. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la jàngale foofu ci kuy jàpp? Mooy bu boobaa na nga dëngal siwo bi wala ndab la, sotti ci sa loxo ba raxas say loxo ba ci tikki jara yi, ba say loxo set, nga doog a dugal sa loxo ca biir nag, daal di commencé gallax ndiku ak sarax ndiku, laxas kanam yaak yooyu. Usmaan noonu la ko defee, dafa dëngal ndab li, raxas ay loxoom ba loxo yi set, ba ci tikku jara yi ba mu set, mu doog a dugal loxo bi ci biir ndab li, daa di gallax ndiku ñetti yoon, daa di sarax ndiku ñetti yoon, mooy mu dugal ndox mi ci bakkan bi, génnee ko fiiru, def ko ñetti yoon, raxas kanam gi fa kanam gi tàmbalee ba fa mu yem, comme ni ñu ko waxee woon, ñetti yoon, raxas ay loxoom ba ci conco yi, waaye raxasaale conco yi, ndeyjoor bi la njëkkee ñetti yoon, def càmmoñ bi ñetti yoon, daa di masaa bopp bi benn yoon, tàmbalee ci njël bopp bi dem ba ca doq ga, daa di wël, daa di dellu si waat ba fi mu tàmbalee woon, daa di enchaîner, daa di masaa nopp yi. Loolu benn yoon la ko def, daa di raxas tànk yi ba ci dojoor yi. Ndeyjoor lay njëkkee toujours, teg ca càmmoñ, waaye di xallil baaraami loxo yi ak baaraami tànk yi, di xallil baaraami loxo yi ak baaraami tànk yi, comme ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Bu ko defee loolu mooy njàpp la.
Nit ki bu jàppee ba noppi sopp nañ mu wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Mu teg ci ni allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Dafa neex nit ki di appliquer diineem à la lettre. Xoolal tudd yàlla yooyu nga xamante ne moo nekk ci xeeti jaamu yàlla yooyu nga xamante ne day tax nit ki am xol bu dal. Kon loolu mooy li nga xamante ne noonu la alquran jàngalee njàpp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feddalee ko noonu. Waaye comme niñ ko waxee woon, alquran fii tuddul ab lim ci cër bu ne ñaata yoon nga koy raxas. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na benn yoon, cër bu ne mu raxas ko benn yoon, wala cër bu ne mu raxas ko ñaari yoon, wala cër bu ne mu raxas ko ñetti yoon, comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci xadiisu Usmaan. Wa arjulakum ilal ka'bayn. Mu mel ne dañ ne ko yàlla waaw, bu fekkente ne nag man mënumaa jëfandikoo ndox mi, damaa bëgg a dem julli ji, war na te digal nga ma ne naa jàpp raxas cër yi, waaye man damaa feebar ba mënumaa jëfandikoo ndox mi, wala war na maa dem julli ji waaye damaa ne ci ab tukki ba awma ndox mu ma jëfandikoo, wala damaa teew waaye ndox amul mu ma jëfandikoo te damaa war a dem julli ji, nu may def? Nu may def? Bu boobaa yàlla ne ah, bu boobaa nag da ngay tiim, da ngay tiim. Même bu fekkee ne nit ki dafa war a sangu set, nga xam ne moo tiim njàpp, même bu fekkee ne dafa war a sangu set, bu amul ndox mu mu jëfandikoo, wala am na ndox mu mu jëfandikoo waaye wéram mayu ko mu jëfandikoo ndox mi, bu boobaa day tiim. Moo tax yàlla teg ca ni wa in kuntum junuban, bu fekkente ne lii moo jiitu, wa in kuntum junuban, yàlla nee na su fekkente ne da ngeen a nekk ñoo xam ne da ngeen a am janaba, fa tahharu, na ngeen sangu, bu leen yem ci njàpp mi. Ndax yàlla danañu bu ngeen demee di julli ji na ngeen jàpp ci gàttal. Mu mel ne dañ ne ko ah waaw, su fekkente ne nag moom man maanaam damaa amee janaba, wala fii man ngaa wax ne bu fekkente ne jigéen la joo xam ne dafa set ci dereti mbërëg, bu boobaa nu muy def? Yàlla ne wa in kuntum junuban, su fekkente ne da ngeen a amee janaba. Janaba mooy lan? Mooy nit ki mani yu génn ci moom, moo xam da doon nelaw, moo xam daa yeewu, wala mu ànd ak soxnaam, moo xam am na lu génn ci moom, moo xam amul lu génn ci moom. Maanaam ànd ak soxna moom bu amee rek, moo xam dara génn na, moo xam dara génnul, janaba la, nit ki daa war a dem sangu ji set. Wala nit ki maanaam mani yu génn ci moom, moo xam da doon nelaw, moo xam daa yeewu, moo xam da doon sëy, moo xam sëyul, bu boobaa janaba daa war a dem sangu set. Ñu ne ko ah waaw, kon ku amee janaba moom ndax day dem jàppi balaa julli? Mu ne déedéet, ku amee janaba demal sangu ji, boobu moom moo tiim jàpp, njàppali day duggaale ca biir. Mu ne wa in kuntum junuban, su fekkente ne da ngeen a nekk ñoo xam ne da ngeen a amee janaba, fa taharu, mooy li ñu doon wax léegi, fa taharu la wax, na ngeen sangu. Moo tax al ittihar wala taqrabuhunna hatta yattaharna, loola sangu lay firi, moom la indiwaat fii, mu ne fa taharu, na ngeen sangu bu dee da ngeen a amee janaba. Wa in kuntum junuban fa taharu, na ngeen sangu. Waaw, ñu ne ko waaw, léegi man bu ma amee janaba damay dem damay sangu, bu ma sanguwul damaa war a jàpp, bu dee mënumaa jëfandikoo ndox mi nag ngir feebar, wala mën naa koo jëfandikoo sax waaye damaa ne ci tukki wala ma ne ci teew, aw ma ndox mu ma sangoo, aw ma ndox mu ma jàppee. Yàlla bu boobaa noonu lay def, nan lay def? Yàlla ne wa in kuntum marda, su fekkee ne da ngeen a feebar ba mënu leen a jëfandikoo ndox, aw ala safarin, wala ngeen nekk ci ab tukki ba tax amu leen ndox mu ngeen jëfandikoo pour jàpp wala pour sangu, aw jaa ahadun minkum min alghaiti, wala kenn ci yéen jóge ca wana wa, maanaam njàppam toj na, aw laamastumu nisaa, wala ngeen jaxasoo ak jigéen ñi, sëy ak ñoom, seeni soxna. Bi ngeen defee yooyu yépp, falam tajidu ma an, amu leen ndox mu ngeen jëfandikoo. Bu boobaa nu ngeen di def? Fatayammamu, na ngeen tiim saidan tayiban, ci ab pàkk boo xam ne bu laab la, bu teey. Kon tiim ñaar a koy waral, ñaar mooy tax nit ki mën a tiim boobu. Bi ci jëkk mooy amul ndox mum jëfandikoo, ànd naag soxnaam, amul ndox mum jëfandikoo pour sangu, njàppam toj na gannaaw ba mu demee ca wana wa, amul ndox mum jëfandikoo ngir jàpp, wala mu nekk ci am tukki, amul ndox mum jëfandikoo pour jàpp wala pour sangu. Kon ñàkkum ndox, ñàkk ndox moo jëfandikoo day tax nga mën a tiim. Benn ñaareel bi tax nit ki mën a tiim it mooy am na ndox mum jëfandikoo naam, waaye nag ak wéram may ko mu jëfandikoo ndox mi, bu ko jëfandikoo rek day loru, bu boobaa day tiim. Kon ñaar yooyu mooy tax nit ki mën a tiim. Yàlla nee na kon bu boobaa bu doon ñaar yooyu bu amee, na ngeen tiim ci pàkk bu laab.
Na ngeen tiim ci pàkk bu laab. Kon fii lan lañ fiy déggee? Mooy ndox comme ni muy laabale bitti ci njàpp ak cangaay, noonu la tiim di laabale bitti bu fekkente ne ameesul ndox wala ki feebar mënu koo jëfandikoo. Kon tiim day remplacer cangaayal set, day remplacer jàpp su fekkente ne ñaar yii benn am na ci, mooy nit ki feebar na ba mënul jëfandikoo ndox mi wala amul ndox mum jëfandikoo, amul ndox mum jëfandikoo, bu boobaa day tiim, day tiim. Fatayammamu, na ngeen tiim, sa'idan tayyiban, pàkk bu laab. Mu mel ne dañu ko waaw Yàlla nu ñuy tiime? Yàlla daal di ñuy jàngal ci daanaka ñaari baat mën nañ ko wax. Mu ne famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Jeex na, tiima ngoog. Ci jàngaleen wu gàtt woowu la ko Yàlla jàngale. Mu ne na ngeen masaa seen kanam ak seeni loxo ca pàkk boobee nga xamante ne mooy pàkk bu laab ba. Pàkk bu laab ba na ngeen ca masaa seen kanam ak seeni loxo. Ah, fii nag bu nee seeni loxo, lu ñu waxoon sànq, ay loxo bu ko làkku arab boyalee mooy tikku jara yi ba ci catal baaraam yi. Moo tax boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne ndax kuy tiim da ngay masaa ba ca conco ya wala rek tikku jara yi ngay masaa. Boroom xam yi dañ cee wuute. Ku mel ne ngeeru Malik nga xam ne ñoom ci ixtiyaat, maanaam buntu ixtiyaat dañ cee faral di dugg lu baree bari, maanaam li gën a wóor dañ ne nag masaal ba ca conco ya. Ñu ne comme que daa remplacer njàpp te njàpp da ngay masaa ba ca conco ya, ñu ne kon booy tiimit masaal ba ca conco ya. Waaye nag foofu lañ leen di tontu, maanaam ñun waa Malik li ñuy tontu waa Malik mooy dafa remplacer njàpp, waaye njàpp da nga masaa say tànk wala nga masaa sa bopp wala nga raxas say tànk, te bu dee ci tiim la loolu amu ci. Kon bu boobaa loola du charte, ma remplacer gu mu remplacer njàpp du tax mu mel na njàpp, ndax bu doon day mel na njàpp ci yépp, kon bu boobaa da ngay masaa li nga waroon a raxas ci njàpp lépp, te mbir mi demeewul noonu ci tiim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ammar ibn Yaasir ba mu ñëwee laaj ko, ndax Ammar ibn Yaasir yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni nit bu amee janaba day sangu, day sangu aw yaram wépp mu matale ko ci li nga xamante ne mooy ndox, mu matale ko ba mu mat sëkk. Waaye Ammar ibn Yaasir daa di am janaba waaye amul ndox mum jëfandikoo, amul ndox mum jëfandikoo. Nee na mu daal di góorgóorlu moom Ammar, nee na fa tamarraghtu kama tamarragu dabbatu, nee na ma daal di xalanku ci suuf si comme ni aw fas di xalankoo, maanaam xalanku ba suuf si laal yaramam wépp. Ndax lan? Ndax jàpp na ni comme daa amee janaba te daa waroon a sang aw yaramam wépp, te suuf si mooy jël palaasu cangaay la, kon na xalanku ba suufam yaramam wépp taq suuf. Nee na mu daal di ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko koy nettali. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ree, daal ne ko nag doyoon na sëkk, doyoon na sëkk nga dóor sa loxo ci kaw suuf benn yoon, masaa sa kanam ak say loxo. Loolu doyoon na, maanaam loolu mooy tiim. Loolu boo ko defee rek day jël palaasu cangaay li gannaaw amoo ndox wala am nga ndox wala mënoo koo jëfandikoo. Kon loola doyoon na. Kon boroom xam-xam yi wute nañ ci loxo yi, ndax da ngay masaa ba ci tikku jara yi wala da ngay ci boole ba ca conco ya. Lu mën a xew, da ngay masaa kanam gi. Kanam gi nag boo koy masaa, ñu baree bari tiim bu ñu rëppee seen loxo ci suuf, bu dee ci suuf si la ñuy tiime, bu ñu rëppee seen loxo ba seen loxo taq dañ koy faxas. Déedéet, loolu njuumte la, ndax famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu la Yàlla wax. Na ngeen masaa seeni kanam ak seeni loxo ci pàkk boobu nga xamante ne moom ngeen rëpp seen loxo, pàkk bi. Kon boo rëppee sa loxo ci suuf mu takk suuf wala mu pënd, pënd boobee noonu mu mel ak suuf soosee, man ngaa xool say loxo nag ba xam ak xaaxaam nekku ci wala ab dagg bu lay lor nga dindi ko. Waaye suuf soosu noonu ngay jëlee nga masaa ko ci sa kanam. Kanam gi itam, kanam gi yépp ngay masaa. Nañ ko waxee woon, li tàmbalee ci nopp bi ba ca nopp bële, li tàmbalee ci njël bopp bi ba ca boli ga, nga masaa lépp. Waaw kay, duñ nangu seen kanam yi taq. Lu tax duñ ko nangu te Yàlla digle ko? Moo jël palaasu njàpp mi, kon loolu moo jël palaasu cangaay, kon loolu du ay caaxaan. Boo masaa noonu kanam gi ba noppi, nga daal di masaa loxo yi. Mën ngaa enchaîner masaa loxo yi, nga xam ne dóor bi benn yoon lay doon. Bu dee ci ngeeru Maalik, kon xam na ni sopp nañ nga dóor ñaari yoon ginnaaw bi nga masaa kanam gi, nga dóoraat, nga dóoraat. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy jàngal Ammar booba benn dóor bi rek moom mooy li nga xamante ne moo ñëw ci xadis boobu. Moo tax boroom xam-xam yu bari ci benn dóor bi ci lañu yem. Ala kulli xaal noonu lees di tiime, noonu lees di tiime. Bu ko defee tiim day jël palaasu cangaay. Cangaay nag ñëwuñu ci sànq, ñaari façon cangaay yu set moo am. Bi ci jëkk mooy nit ki yéene, faaw nit ki daa war a yéene. Moo tax Laxdari yu ba mu ñuy jàngal cangaay, yaakaar naa ni ñeenti ponk la fa indi yoo xam ne faw day daje ci cangaay ci ngeeru Maalik. Bi ci jëkk mooy an niyatu, ñaareel bi mooy ad dalku, ñetteel bi mooy al fawru, ñeenteel bi mooy al umumu. Maanaam nit ki buy sangu set faw day yéene ngir yëkkati toj gi nga xamante ne moo ne ci moom. Maanaam faw mu yéene sangu set, faw mu yéene sangu set, yéene ji mënul ñàkk. Kon nit ki bu fekkente ne maanaam douche lay ubbi, mooy li nga xam ne ndox mi da koy féete kaw di sotteeku, mën naa wubbi daal di yéene, daal di taxaw ci ron gi, fexe ba aw yaramam yépp mu daal di koy matale ci am ndox, yaramam yépp. Bu dee ci ngeeru Maalik la nag, faaw mu boole kook di bomb, ndax ci farata ji la bokk, ak dal ko nga xam ne yaram yépp mu bomb ko ba ndox mi matale yaramam yépp. Waaye mu boole kook it méngale cër bu mu raxas teg ca beneen, du ñëw daal di raxas bopp bi daal di dem doxi soxlaam ba bopp ba wow mu ñëw daal di raxas li des ci yaram wi, déedéet. Faw lépp da koy raxasandoo benn yoon, lu mu raxas teg ca beneen ba. Waaye yaram wi yépp itam faw mu tooy ak ndox. Moo tax boo demee ci Ibnu Ashir ca Sharaba da lay wax ne la même xóot xóotu jumbax bi, nee na dugal fa sa loxo ba ndox mi yegg fa. Allahu akbar. Nee na xóot xóotu jumbax bi, nee na na nga fa dugal sa loxo ndox mi, fexeel ba mu yegg ci xóot xóot ba ndox mi yegg foofu. Ko wallahi ak mo maanaam fu fépp foo xamante ne nekk na ci yaram wi rek, fexeel ba ndox mi matale ko. Ndax cangaay li loolu lay firi mooy yaram wi yépp daa war a tooy. Waaw, yaram wi yépp daa war a tooy. Moo tax ci Laxdar yi mu lay jàngal naan wa amma safxatu l uduni fa yajibu gaslu zahirihi wa batinihi. Nee na li nga xamante ne mooy alluwa ji nga xam ne mooy nopp bi, nee na da ngaa war a raxas ci biir ak ci bitti booy sangu, ndax yaram wi daa war a matale, ci yaram wi la bokk, daa war a matale fépp, da ko war a laal. Mi ngi noonu. Kon loolu moo aju ci tiim ak cangaay. Loolu nag bu la neexee itam nga sangu comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngalee, nga xamante ne day commencé raxas ay loxoom. Bu dee ndab la lu mu yor du ci dugal loxoom, waaye da koy dëngal comme ni ñu ko waxee woon, raxas loxo yi ba mu set, mu daal di xubbiku, mooy raxas jumbox bi ba ci wóom yi, kanam ak gannaaw mu raxas lépp ba mu set. Bu ko noppee mu jàpp comme ni muy jàppee bu ñuy julli. Mën naa doon bu la neexee benn benn benn, bu la neexee ñaar ñaar, bu la neexee ñett ñett, c'est la même chose. L'essentiel jàppal comme ni ngay jàppee booy julli. Boo noppee nga daal di raxas sa bopp ñetti yoon, raxas yaram wi wàccee ko moom wàcc ñetti yoon. Ca loolu cangaay la daal di jeex, njàpp laa ngi ci biir. Naka noonu ki nga xamante ne dafay yéene ngir sangu, ñëw daal di matale aw yaramam wépp ci ndox, yéene waale njàpp ci biir. Bu sangoo ba pare njàpp la ma nga fa, bu sangoo ba noppi njàpp la ma nga fa. Benn waaye mi ngi ma koy nettali bu dëkk Afghanistan, nee na ñoom Afghanistan, nee na da léeg jamono yi sedd, nee na moom rawatina jamono bi nga xam ne nekk na ndaw, nga xam ne léeg-léeg nee na da daan xëy rek, nee na mu gént, mu yow rek am lu génn ci moom. Nee na loolu bu la dalee daanaka maanaam lu diis lay doon ci yow lool, ndax ci jamonoy sedd nga nekk benn, te it yoroo soxna su lay tàngalal ndox, te da ngay ruus a dem di tàngal ndox ñu naan waaja ma ngay sangu ji. Nee na bu ko defee ñoom ñi nga xam ne ay waxambaane lañ, ay célibataire lañ, nee na am na dex gu ne ca seen wetu dëkk, nee na ca dex ga la ñuy dem ci fajar gi lëmasoo seen mbàjj. Nee na buñ nan la ñuy sangoo set, nee na nan la ñuy sangoo set buñ ci dex googu, nee na dañuy ñëw ne law na ci biir dex gi sëmbax, daal ne law génn ànd ak yéene,
Maa dañ yéene.
dañuy yéene. Waaye nag day sedd, ci jamonoy sedd lay doon, nga xam ne ndox mi kenn du ko mën a laal ndax seddaay bi.
Dañoo daa feeñ rek, waaye am na ci ñu seen dikkee. Dana war.
Nee na bu ko defee buñ ne law dugg ànd ak yéene ja, daal ne law génn ngir cangaay li mën a mat, ñu lëmasoo seen bàjj ngir dellu ca kër ga. Nga gis ne kon nit ki bu fekkente ne foo ci noonu yéene waale na cangaay, yéene waale njàpp, bu boobaa njàpp li day dugg ca biir, ndax mboolem cëri njàpp yi raxasaale na ko. Waaye nag loolu faaw mu ànd ak yéene. Moo tax mu ne kon bu dee amuleen ndox nag, Na ngeen tiim, daal di ñuy wax ni ñuy tiimee, famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Yàlla nee na ginnaaw bi ma leen jàngalee yii yépp, nga xamante ne xoola faram fàcce yi ñu Yàlla faram fàcceel nan la ñuy laabe, muy ay faram fàcce yu yéeme yoo xamante ne Yàlla nee na faram fàccee lu ma leen lii ngir sonal leen de, déedéet. Maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Yàlla nee na faram fàcce wu ma attey njàpp ak attey cangaay ak attey tiim yii ngir sonal leen de, déedéet. Walakin yuridu li yutahhirakum. Yàlla nee na Yàlla da leen a bëgg a laabal, da leen a bëgg a laabal laabalu bitti ci njàpp li, ci cangaay li, wala tiim gi leen di remplacer, muy mottali laabalu biir gim leen laabalal ci ngëm Yàlla gim leen jox ak ngeen di tuub saa yu ngeen juumee. Allahu akbar. Walakin yuridu li yutahhirakum. Waaye nee na yemuma ca, wali yutimma nicmatahu alaykum, ngir ma mottali it xéewal gi nga xamante ne moom laa leen xéewale. Mooy lan? Mooy laabug biir ga, ca ngëm Yàlla ga, ca wéetal Yàlla gi ne ci yéen, muy laabug biir gi ak tuub gi ngeen di tuub saa yu ngeen juumee. Yàlla nee na bu ma leen mottalee xéewal googu, mooy ngeen boole laabug biir ak laabug bitti. Waay waay, kon ngeen war a xam ne kon Yàlla xéewal na leen xéewal gu rëy, kon war ngeen koo sant. Laallakum tashkurun. Kon xëy na yéen da ngeen sant Yàlla subhanahu wa taala ci laabal gum leen laabal ci biir, ci wéetal Yàlla ak ngëm Yàlla ak tuub bu ngeen juumee, ak laabal gim leen laabal ci bitti, ci njàpp lu ngeen di jàpp wala cangaay lu ngeen di sangu wala la leen di remplacer muy tiim. Kon yàlla na Yàlla laabal suñuy xol ci ngëm Yàlla ak wéetal Yàlla, yàlla na laabal suñuy cër ci topp Yàlla, waaye yàlla na laabal suñu bitti ci laabu bitti gi nga xamante ne moom la ñu digal suñuy julli ak suñuy jaamu Yàlla. Hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.